Góor gi, aywa.
Seydi, bon, je pense que soit trois soit cinq baax na, ça dépend ci moom rek.
Góor gi.
Daa nekk si WhatsApp bi wala si Google, si téléphone am bi rek xam naa.
Góor gi, boo dee yaa ngi ñuy dégg, nga wax ñaata minute mooy baax pour yéen ñu mën a tàmbali.
Góor gi doyalu ñu soppi dollil ñu. Góor gi ñëwal.
Borom jal bi, borom jal bi, maa ngi lay ziar.
Góor gi dee na, góor gi dee na, suuf leen. Ah, góor gi, góor gi xam naa ndax réseau bi la, xam naa dina ñëwaat.
Mbaalaat leen ko. Léegi ñi nga xam ne dañoo def demande yëpp mun nañoo retirer seen demande ba baa débat bi di jeex de, parce que instant bi débat moo am, duñ mën a yéegal kenn, moo tax nañu retirer demande yi rek, ñu tappate incha allahu taala ba mbir mi jeex, bu ko defee ñu yéegal mbokk yëpp.
Góor gi ñëwal, góor gi. Ragal Yàlla daal na góor gi. Ngir Yàlla yéen tapote leen.
Ah, su dee dañoo bañ a tapoter kay, xaaral ma yóbbu leen mandat de dépôt rek.
Cheikh Baye de gaaw gaaw leen, Cheikh Baye gaaw de si mandat de dépôt de.
Non, maanaam Mohamed Live dañ koy tapote di ko partage.
Ajo commencé tapote.
Mohamed daa am commentaire ma dem bay lire rek nga supprimer commentaire.
Du man supprimer ma ko de. Yow man li may supprimer commentaire yi bëriwul de. Man ngeen waa tapote leen rek, gaa yi gën a ñu lànk rek. Mais Cheikh Baye yóbbu mandat de dépôt du yi di waat de.
Ma ne ko Alaaji góor gi.
Alaaji góor gi, Alaaji góor gi ñëwal. Wala góor gi daa dee.
Non, day jël dax rek, daa am gars yi di koy yónnee dax ak code yi et tout.
Non, c'est que sarax yee pare, sarax yee jeexul.
Waaw nag ki mi li ma neex si ñoom, dañoo mën a far de, dañoo mën a jàppalante de.
Sarax yee jeex Mohamed, du loolu de, sarax yee jeexul bu mu dugg si biir géew bi, il faut sarax yi.
Góor gi xaa sang, góor gi xaa sangate daa des, daa boo fàtte woon kër ga.
Ma ne xanaa kuy jël dars moom, waa ji jël dars de 22 heures la fi nekk, 22 heures pile la yeewu, cuuy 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 cuuy. Yow kay xanaa yaa doon jël dars wala nga doon def ay salaatu ala.
Macha allah. Léegi góor gi, léegi dañ leen doon laaj mooy ñaata minute ngeen bëgg ñu leen koy defal, kenn ku nekk ñaata minute?
Ah, sëñ Cheikh, yow ñaata nga soxla? Man moom daanaka.
Man wax naa ba pare de, xëy na bi may wax nekkoon fi nee naa soit trois soit cinq, ça dépend ci yow rek.
Soit trois soit cinq, waaw, man waaw, loolu ça me va. Trois
Léegi
Nañ ko def trois, nañ ko def trois, baax na.
Mën nañ tàmbalee trois, duñ demee ba gis ne trois yi doyatul, ñu yokk ko. Par exemple mën nañ def deux round trois, après su deux round trois, dégg leen nag.
Non, nañ tàmbalee 3 minutes yi rek, su demee ba leer.
li may wax Waaw, xaaral Xaaral ma wax la, dama ne deux round trois, buñ du deux round yi jeexee, su fekkee ne dañoo bëgg a yokk, ñu waxtaan si ñu yokk, maanaam chaque deux round war na ñu toogaat waxtaanaat lan la ñuy def. Leer na.
Waaw, léegi baax na.
Damay bañ ñu changer règle.
Leer na, waaw, leer na.
Damay bañ ñu changer règle.
Wax rek Mooy temps bi, ku nekk buy wax li mu bëgg a wax na ko xaj-xajal ci temps bi, amul temps jeex naan may ma ma yeggale sujet bii nii. Ku argument tamit la ñuy laaj ak delluwaay. Léegi bisimilah, góor gi ñu dëkk laa jox sa.
Non, bàyyi bàyyi ma njëkk a tàmbali.
trois Aywa, bisimilah Seydi Cheikh Baye, kon sa 3 minutes, bisimilah.
Voilà, xaaral góor gi ñëw, daa mel daa dem café ga de désactiver le temps bi tuuti.
Waaw, ay ca sama temps moom.
Ok, yaa ngi Voilà, aouzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
lu ma neex quoi.
Mbokk ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk si turam ak jëmmam. Alors xam naa tey dañuy commencer premier sujet bi nga xamante ne mbokk mi moom moo ko proposé, balaa ñuy ñëw ci sujet bi nga xamante ne man maa ko proposé. Sujet bi nga xamante ne moom la proposé moom mooy miraas ci l'islam. D'abord li ñuy njëkk a wax mooy l'islam diine la joo xamante ne dafa organisé wu, am ay code, am ay règles. Comme ni mu amee wàllu spiritualité, noonu la amee wàllu kii tamit organisation sociétale ak projet boo xamante ne ni nit ñi dañ ciy tënku ci ay code de la vie civile. Yooyu nag mu bokk ci miraas nga xamante ne suñ koy dugal ci buntu fiq yi, ci buntu muamalaat yi lañ koy dugal, kenn du ko dugal ci buntu ibadaat yi. Alors muamalaat yooyu nag mu am nu ko l'islam calculé, te ñun suñu delluwaay muy alquraanu Yàlla ji ak sunna wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxu borom xam-xam yi.
Waaye mu am ay nit ñoo xamante ne dañuy ñëw ne dañuy bëgg critiquer alquran boobu, di yëgal ñëpp nag ne li ñuy wax duwul lu bees, lu ñu xam la, lu ñu yàgg dégg la, lu ñu yàgg liir la ci seeni site yañ koy jëlee ak ci seeni yañ koy déggee, que ne l'islam dafa am ay problème de mathématique ci wàllu miraas, parce que boo calculer lii, calculer lii, dafay def benn pourcentage bi, pourcentage boobu fan lay dem, nangam ak nangam. Yooyu yëpp l'islam préparé woon na ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci alquran. Première question bi nga xamante ne moom lay jox mbokk mi, damaa bëggoon mu indil ma aaya yi wax ci miraas ci alquran. Na ko noté bu baax, comme day bind, na ma indil aaya yi wax ci miraas yëpp ci alquran. Ñaareel bi, na ma exposé lan mooy problème am ci aaya yooyu noonu. Te comme ni ma ko waxee aussi, ñun suñu delluwaay mooy alquranu Yàlla ak sunna wu yonent bi ak waxu boroom xam-xam yi. Voilà, bu fekkee nit dafa jàpp ne l'islam am na ay problème mu calcul ci miraas, wala l'islam am na ay injustice ci miraas, wala pourcentage sangam soo ko defee dafay manqué pourcentage sangam, dafay manqué pourcentage sangam, kon Yàlla il n'est pas omniscient. Bu boobaa dina gis naka la ñuy lijjantee mbir mi, incha allahu taala. Yaakaar naa lii mooy sama premier mudaaxala. Mën naa bàyyee mbokk mi li des ci temps bi.
Waaw kay, Seydi Cheikh Baye jeexal na, nee na mi ngi wàcc foofu kàddoom. Kon góor gi, yaa mën a ñëw, yaa war a ñëw. Am na question yu fi Cheikh Baye bàyyi, dégg nga ko, boo ci mënee tontuwaale incha allah. Góor gi, ñu ngi lay defal sa 3 minutes.
Jaajëf sama gars yi, nuyu naa leen, nuyooti naa leen. Waaw, ni ko sëñ Cheikh bi waxee noonu la demee, mbir mi noonu la demee. Waaw, ne Cheikh bi nag moom xam naa ne daa njëkk a dóor daal. Moom nee na moom ala kulli haal moom mooy njëkk a laaj daal. Am na solo, am na solo. Na nga fexe nag ba xam ne man nag naa la laaj, dégg nga, laaj nga ma yan aaya mooy wax ci miraas ci biir alxuraan. Waaw, man xam naa si ñaari aaya, ñett, xam naa si ñetti aaya. Boo demee si saaru ñeenteel wi muy jigéen ña, boo fa demee si aaya muy laaya 11 bi ak laaya 12 bi, day wax ci miraas. Boo demee ci laaya nu mu tudd sax 186, day wax tamit ci miraas. Kon jeex na, loolu laa ci xam. Mun naa am nag am na yeneen yoo xam ne teewluwuma ko, waaye man moom lii laa ci xam. Man ngoog léegi sëñ Cheikh Baye, maa ngi lay bàyyi nga ñëwaat, xam naa ak yeneen i laaj. Waaw, xaaral sax ma sànni la benn laaj rek. Xam naa maanaam li may laaj mooy bu alxuraan saxalee mbir, xadis ñëw saxal lu dëppook loolu, wala leneen lu nekk xadis, wala leneen lu nekk feneen loo xam ne nekkul ci biir alxuraan, mu saxal leneen luy wuuteeg li nekk ci biir alxuraan, lan la ñuy jàpp si ñaar yooyu? Maanaam li ma bëgg a wax mooy ci mbir alxuraan ne nii la, leneen ne nii la, te loola noona wuute ak alxuraan. Maanaam mën naa la ko wax, alxuraan ne A la, leneen li ñëw ne B la, te A ak B dañoo wuute, dañoo dàqante. Jullit bi ci li ko diineem jàngal, lan la si war a jël? Dama lay fàttali lenn rek, alxuraan mooy waxu Yàlla subhaanahu wa taala. Maa ngi jégalu, jaajëf su mbokk mi, maa ngi lay déglu léegi.
Léegi góor gi, beneen yoon bi boo indee tee aaya, da ñuy wax aay bërëb sàngam, yaa indi sa aaya, yaa koy liir firi ko, ñu doog a jàll. Léegi góor gi daaneel na foofu kàddoom. Seydi Cheikh Baye, bisimilah, ñu jox la sa 3 minutes.
Jërëjëf. Xam naa question bi ma laajoon mooy na ma indil aaya yi, waxuma ko na ma jox numéro aaya yi, na ma indil aaya yi laa ko wax, sous-entendant que na ma ko liiral, mu wax ma ci, voilà, mu wax ma aaya yi laa waxuma mu jox ma numéro aaya yi. Je sais bien comment je pose mes questions. Donc su jëlaatee, na ma dimbale mu liiral ma aaya yi. Su doon numéro aaya yi kese laa soxla, dama ko naan jox ma numéro aaya yi wala référence aaya yi, mais dama indil aaya yi laa wax. Donc ma question n'est pas répondue de manière exhaustive. Beneen bi mooy question bi mu posé que ne su alxuraan waxee nangam, mu am leneen lu wuute ak moom, lan lañu war a jël? Bon, bu fekkee ci wàllu miraas la ñuy wax, ci miraas la ñuy wax, waxuñ ci généralité. Duñ dem fenn, duñ dem ci benn thématique, ci wàllu miraas la ñuy wax. Bu fekkee am na benn question bu muy posé ci wàllu miraas, na ko ci posé pour l'instant. Suñ paree ci loolu, bu fekkee am na beneen question bu mu posé ci leneen, ñu def ko, mais question bi hors sujet la pour l'instant, donc du ma ci tontu. Question bi hors sujet la. Suñ thème bi mooy wàllu miraas uniquement ak miraas ci l'islam.
Ñaareel bi may fàttali ne bu fekkee nit ki daf ne dafay def critique interne, dafa war a adopté wu ci règle yi nga xamante ne ni moom la mbir mi tënku, muy l'islam. Da ngay ñëw ne da ngay critiquer l'islam, critique interne, defoo critique externe. Kon da ngaa war a adapté wu ci règle yi nga xamante ne ñoom la jullit ñi tënk seen bopp. Fii dinaa ko fi posé waat ñaareeli question, mooy bëgg naa mu wax ma lan la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci miraas. Gis ngeen ne man defuma hors sujet. Dama indil xadis yi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci miraas. Loolu mooy sama deuxième question, ginnaaw bi ma indilee aaya yooyu noonu. Voilà. Ñaareel bi tamit wala ñetteelu question bi, na ma indil mazahib islam yi, maanaam mazahib yi ñu reconnaître ci l'islam, lan la ñu wax ci miraas. Comme daf ne ci miraas ci islam lay wax, waxul islam ci généralité, waxul règle alquran, waxul règle yi ñuy tarjiix ak nangam, miraas ci islam kese lay wax. Na ma jox lan la yonentu bi wax ci li miraas, na ma jox lan la boroomi xam-xam yi ci mazahib yi wax ci miraas, incha Allah. Jërëjëf.
Waaw kay, Seydi Cheikh Baye, comme daaneel na foofu kàddoom. Léegi góor gi Seydi Cheikh Baye nee na li muy sàkku mooy aay yi nga xam ne mooy wax ci miraas, nga liir ko, firi ko, wax ci yow lan moo ci sa problème nga am ak aaya yooyu noonu, ak lan nga ci bëgg a saxal ak lan nga ci bëgg a dàq, incha Allahu taala. Góor gi, jërë sa 3 minutes.
Jaajëf mbokk mi, ma fàttali rek ne waa ji laaj naa ko ab laaj, tontuuma. Man laajam tontu woon naa ko, damaa yaakaar la ma yaakaaroon laaj ci tontu, damaa yaakaaroon ne damay laaj fan la aaya yi nekk rek, moo taxoon ma joxe ko noonu. Waaye nag du bëggee ma jaar si aaya yi, mën naa jaar si aaya yi, loolu amul jafe-jafe. Moo mënta jaar si aaya, am naa jinne joo xam ne mën na jaar si aaya yi, loolu lépp du amut muskila niñ koy waxee ci dans le jargon. Léegi nee na sama laaj bi maanaam bokkut si waxtaan wi. Ah mbokk, ñu waxtaan si lislaam, nga ne alxuraan, maanaam nit ku la laaj ndax du alxuraan waxee mbir, leneen ñëw wax lu dëppoog loolu wala lu wuuteeg loolu, loolu bokkut si waxtaan wi. Ndax si miraas la ñuy wax? Xanaa miraas moom teguwut ci alxuraan ak leneen i wax. Moo tax may laaj lii rek a tax may laaj. Ci miraas lañ doon wax, nga naan ma yonent bi lan la wax si miraas. Xam nga lu tax bu kon, xam nga li tax tontu woo laaj bi? Lan la alxuraan wax ci miraas laata ñuy jàll si leneen? Xam nga li ma lay wax bu baax, maanaam jullit wala ci lislaam seen nu mu tudd sax delluwaay yi ñoom ñëpp tolloowuñu, delluwaay yi dañoo sutante. Ma lay wax waxu Yàlla, yow Yàlla ji nga gëm, nga may wax waxu Muhammad muy ab nu mu tudd sax yonentam. Léegi du Muhammad waxee lu wuuteeg Yàlla, lan la ñuy jàpp? Nan la ñuy def? Li nekk ci téere bi laa bëgg nga wax ma ko. Nee nga léegi naa la jàngal aay, déglul bu baax mbokk. Yàlla ngi leen di dénku ci seeni doom ne ku góor cëram na toll ni cëru ñaari jigéen. Ñoom jigéen ña bu ñu ëppee ñaar te amuñu mag wala rakk ju góor, seen cër day nekk ñaari ñetteelu alal ja. Bu dee kenn ku jigéen dong nag, cëram day nekk genn wàllu alal ja. Ñaari waajur nag ñoom ku ca nekk ay juróom am juróom benneelu alal ja seen doom bàyyi. Bu amul doom ju góor, ay waajuram rekk a koy donn. Yaayam day jot ñetteelu alal ja, baay ba jot ñaari ñetteel ya des. Bu amee rakk wala mag ju góor, yaayam juróom benneelu alal ja lay jël. Ginnaaw ba ñu génnee ndénkaan yamu dénkaane woon wala bor ya. Seeni baay ak seeni doom, xamul leen kan moo leen ci ëppal njariñ. Ndigal luy farata la bawoo fa Yàlla, te Yàlla ku xam la, ku xereñ la. Loolu mooy aaya 11.
Góor gi, sa temps jeex na, mun maa tëj sa micro. Da nga waxoon ne da nga indi miiras ci alquran. Dañuy xaar nga ne nga jàng aaya firi ko. Loolu la ñu wax, nga jàng aaya firi ko, mooy alquran ni mu wàccee. Yàlla moom dañoo wàcce alquran ci làkk arab, nga jàng ko ci aaya boobu, firi ko, wax fi aaya bi nekk, wax ci sa dégg-déggin. Léegi comme sa temps jeex na, dañuy ñëw ci Seydi Cheikh Baye, jox ko 3 minutes am. Bisimilah Cheikh Baye.
Jërëjëf. Xam naa di fàttali ne su fekkee bëgg nañ débat bi avancé, nañ dellu ci lañ waxante woon.
Ay gor suñu waxantee dara dañ cey tënku. Sànq ci ngoon balaa mu fi yéegaat, dañoo waxante ci yan thème lañ war a waxtaanee. Mu ne ñu miiras ci l'islam. Quand on parle de l'islam nag, man sama islam bi ma xam mooy alquran, sunna wu yonent bi ak waxi boroom xam-xam yi, parce que autorité la pour man. Léegi nag su fekkoon ne dafa ñëw ci méthodologie, ne dañuy bëgg ñu waxtaan, thème bi mooy méthodologie école sunnite wala méthodologie coraniste yi wala méthodologie chiite yi, boobaa mën na maa laaj su diw waxee diw wax kan la ñuy jiital, su diw nangam maay, su diw nangamee. Loolu suñu sujet duut sur la méthodologie de l'école sunnite, duut sur la méthodologie des musulmans ci nan la ñuy joxee argument. Suñu thème mooy miiras uniquement. Et vous avez remarqué que sama question yi ma posé yépp, elles ont rapport avec miiras. Dew ma fenn te ni muy def nii mënoon naa kaa def. Première question bi moo nekkoon na ma jox aaya yiy wax ci miiras. Dégg ko ma fi benn aaya, ay olof laa dégg luy nit di làkk ak ay numéro yu mu doon joxe. Ñaareeli question bi, na ma jox li yonent bi wax ci miiras, puisque islam la ñuy wax te dañ ne ñoom islam moo am problème. Na ma jox xadis yi yonent bi wax ci miiras. Dégg ko ma fi benn waxu yonent bi. Ñetteel bi mooy na ma jox position wu mazahibu islam yi nga xamante ne ñun moom la ñu reconnaître, te man ma bokk ci mazhab. Joxagul ma benn position wu benn waroon xam-xam. Léegi xaaral ma yokkal ko ci ñeenteeli question. Wallahi bis bu ma posé question bu am rapport ak thème bi, dinaa ci répondre su ma ko xamee. Su ma ko xamul, ma ne ko xaw ma. Mais tant que posé wul benn question bu am rapport ak thème bi, dinaa ko wax ne pour question bi nga posé hors sujet la. Et il faut pas ñuy def hors sujet pour def dilatoire. Ñeenteeli question bi ma ko ci yokkal, xam naa ngeen noté ko rek parce que ñetti question yi ba léegi tontooguñ ci benn, mooy lan mooy problème yi mu am moom di ko jamee l'islam ci wàllu miiras? Bu fekkee am na lenn lu dul li ma wax nii que ne ay dafa am ay erreur de calcul ak ay nangam, na ko génnee ñu xool. Amul lenn lu mu fi wax lu nit ñi xamul. Amul benn problème bu mu fi énuméré boo xamante ne ñun xamuñ ko woon te préparé ko ay tontu. Su dee bëggul wax ne l'islam dafa am ay problème mu injustice ci miiras parce que góor ñaar jigéen benn, l'islam dafa am ay problème mu calcul parce que pourcentage bi soo ko compté bii du dëppoog bii, su fekkee am na beneen problème na ko génnee. Su dee yii kese la nag, na ko énumérer, na ñemee na dëggal boppam ci li muy wax, mu énumérer ko, ñu gis, ngeen gis réponse yi ñu koy jox incha allah. Mais na ma dimbale di tontu samay question parce que loolu mooy avancé loo waxtaan wi. Jërëjëf.
Waaw kay, macha allah, Seydi Cheikh Baye fi mu daanele. Léegi dañuy delloowaat ci góor gi. Léegi li tax ñuy sàkku baatu arab bi ñu indi ko ci alxuraan, parce que baatu arab bi bu nekk dafa am lu muy peser ci làkku arab ci wàllum alxuraan. Kon góor gi, ñu ngi lay fàttaliwaat li ñu waxan, charte yi ñu tegoon ca commencement ba rek, miiras ci alquran, alquran ak sunna. Incha allah góor gi, ñu ngi lay jox sa 3 minutes, bismillah.
Jërëjëf mbokk mi. Li may tàmbalee rek mooy waxtaan wi kenn lay waxtaanal. Dégg ngeen bu baax, kenn ci yéen ñaar lay waxtaanal. Ku bëgg waxtaan nga jàpp beneen bés. Du fekkee ne da ngay taxaw si diggante bi naan ma mbokk mi jubbanti lii, defaral na le kële, lu mu wax nga ba ko ñu wuti beneen modérateur. Dégg ngeen? Bu fekkee ne nii la waxtaan wi nar a wéyee, teel leen ma wax, man ma xam ne may taxawee. Dama leen koy teel a wax, na leer seen bopp yi. Alminage xawma al Nicki Minaj xawma alminage, sama yoon nekk ci. Bul dugaat si débat bi, waxtaan wi bokkoo ci. Yow féetewool góor gi, jox nañ la 3 simili. Cheikh Baye, jox nañ la 3 simili. Leer na Nicki Minaj, jaajëf. Leer jàngaloon naa leen aaya 11el bi, aaya 12el bi maa yeeg moom. La seeni jabar bàyyi ginnaaw, am ngeen ca genn wàll ndagam amuñu doom ju góor. Su amee doom ju góor, kon ñetteelu alal ja la jëkkër ja di jël ginnaaw bu ñu génnee ndénkaane yamu génne woon, wala peyam bor su amee. Ñoom seeni jabar am nañu ñetteelu la seen jëkkër bàyyi ndegam amul doom ju góor. Su amee doom ju góor, jëkkër ja kon juróom ñetteelu alal ja lay jël ginnaaw ba ñu génnee ndénkaane ya mu dénkaane woon wala bor. Bu fekkee ne góor wala jigéen mooy donn ab càppaa cooli ku amul doom wala waajur, ma loolu mooy càppaa cooli bu am rakk wala mag ju góor wala ju jigéen, Ku mu ca doon ci ñoom ñaar, juróom benneelu alal ja lay jël. Bu ñu ëppee kenn nit, dañuy bokk donn ñetteelu alal ja, ginnaaw bu ñu génnee ndénkaane yamu dénkaane woon wala bor yu àndul ak lor. Waaye dono ya, way dono ya bokk, waruñu leen a lor daal. Lii ndénkaane la lu bawoo fa Yàlla, te Yàlla ku xam la, ku lewet la. Lii nag li fii moo jara taxaw. Nee na Yàlla ko xam la. Fàttaliku leen ko, aaya bee ko waxal boppam, waxuma ko, da ko baamu ñaari yoon. Aaya 11eel bi dafa wax Yàlla ku xam la, ku xereñ la, noonu la ko tëjee. Aaya 12eel bi mu tëjee ko lan? Yàlla ku xam la, ku lewet la. Dégg ngeen? Kon Yàlla xam na bu baax li muy def te xereñ na si li muy def. Waaw kay, loolu dina leer nag, dinañ xam ba xam Yàlla xam na, lewet na, wala Yàlla xam na, xereñ na, incha Allah.
Waaw kay, Seydi góor gi, ñun dañ fee toog rek ngir modéré. Yaag Cheikh Baye, ku man moroomam na ko saafu rey ko, suñu yoon nekku si. Waaw kay, léegi Seydi Cheikh Baye, ñu ngi lay jox sa 3 minutes, bismillah.
Jërëjëf. Xam naa ne question yi de ba léegi jotaguma ci réponse, lu dul ay wër-wërloo ak dàgg sant yoo xamante ne du wut place am. Na ma jox xadis yuy wax ci miiras, ginnaaw bi ma joxee aay yi wax ci miiras. Na ma jox position wu boroom xam-xamul islam yi ci wàllu miiras. Naka noonu itam na ma exposer problème yi mu am ci miiras pour ñu waxtaan ci, puisque moom moo proposé, moom moo suggéré thème. Nee na l'islam dafa am problème, nee na Yàlla daa am problème, nee na diine ji dafa am problème. Problème mu calcul lañ wax, ay incohérence mathématique lañ wax, wala problème mu injustice lañ wax, parce que góor ñaar jigéen benn. Na exposé problème yi ñu xool. Léegi bon, yombalal naa ko liggéey bi. Bu fekkee mënul indi aaya yi, na ma jox xadis yi, lan la yonent bi wax ci miiras. Et wax naa ko encore une fois que su fekkee ne dafa bëgg a def critique interne ci ñun suñu diine gi, il faut que mu assimiler règles yi nga xamante ne ñun moom la ñuy àttewoo suñu bopp. Ñun dañoo am ay règles yu précis, dañuy tuddee ay qawaid, dañoo am ay règles yu précises yoo xamante ne ni moom la ñuy tënkoo. Dafa am lu ñuy defee ay tarjiix, dafa am lu ñuy defee jamu, maanaam lu ñuy dëppalee ñaari texte, dafa am lu ñu koy defee. Ay règles yu ay borom xam-xamul islam tëral. Dafa am itam yu lu ñuy jiitalee benn texte ci kaw benn. Dafa am itam lu ñuy leeralee texte ak nu ñu koy tafsiré. Te loolu yépp il faut moom mu tënku ci pour bu fekkee dafa bëgg a wax ci l'islam. Voilà, léegi xam naa ne wax dëgg Yàlla dafa mel ni mbokk mi peut-être 3 minutes yi bu dee tuuti na ci moom, mën ngeen koo yokkal mu dimbale ma tontu ma ci sama ñetti question yi pour l'instant. Et maa ngi koy fàttali itam ne aaya yooyu mu wax ne moom rek la xam ci miiras, bu fekkee foofu la xam-xamam yem, aaya yooyu kese waxul ci miiras. Voilà. Am na yeneen aaya yu wax ci miiras ci Alxuraan yu bokkut ak suraat 4 boobu kese muy wax. Su dee am na ko wala su dee xam na ko, na ma ko indil. Sa thème la nag, yaa ko choisir, yaa tànnal sa bopp fi ñu lay daane ak ni ñu lay dóore, donc assumer rek, incha Allahu taala.
Waaw kay, Seydi Cheikh Baye daaneel na foofu kàddoom. Léegi góor gi, temps bi da nga bëgg ñu yokk ko wala ñu bàyyi 3 minutes mu dem ba léegi?
Waaw, su bëggee li mu wax yëpp ma tontu ko si de, xanaa ñu xaw ko yokk rek. Maa ngi jéem a not.
Léegi kon dinañ dem 5 minutes léegi, dégg nga?
Jaajëf, nañ def noonu.
Aywa, bisimilah, demal ñu jox la 5 minutes.
Jaajëf mbokk mi, jërëjëf ci génn gi nga génn ci waxtaan wi te na jàpp sa njàmbur, loolu am na solo lool. Jërëjëf, maa ngi la si sant di la ci gërëm. Waa sëñ Cheikh Baye, nee nga su fekkee ne aaya yooyu képp laa xam ci biir Alxuraan yuy wax ci miraas mi, waaw, naa ko wax. Am na yeneen, amaana am na yeneen, loolu weddiwuma ko. Mën na nekk ne am na yeneen ki yeneen yu bari sax. Loolu su ma ko soxlaa mën naa ko am. Fi mu toll nii àdduna dafa dox ba maanaam jinne yi dañoo bari léegi, jinne yi dañoo bari. Da ngay soxla mbir rek, jinne indil la ko si saasi. Yonent Yàlla Suleymaan. Léegi xadis nu mu tuddee sax, aay yi ni ma la indiloon, maanaam li tax ma indil la ko, yow xam nga bu baax li tax ma jox la aay yooyu noonu, xam nga ko, xàmmee nga aay yi. Maanaam wax yaa ko waxal sa bopp sànq, nee nga li fi ma jub, fi ma jëm, xam nga ko bu baax. Lii mooy wone nit ñi nag, dégg ngeen bu baax. Nee na li may wax xam na ko bu baax, weddiwu ma ne xam na ko, xam naa ne xam na ko, xam naa ne xam na ko. Mbir mi nag mooy déglu leen ni muy def ak moom, maanaam lii dul lu bees ci ay noppam, waane lim leen di wax yéen seen ay règle, maanaam yoonal yi ñu yoonal seen biir diine ji, moom dina ko sempi, moom sànni ko fële. Moom tey Alxuraan ji war a féete lépp kaw, dina ko jël léegi, jël beneen téere teg ko ci kawam. Te tàmbali na ko wax sax, Taw na la, mi ngi leen koy laltaayal, di leen ko jox ndànk-ndànk, di leen ko jox, rumba daanal leen ko, nga xam ne du leen koy jox, du ko indee dina woyof si seen nopp yi. Mbokk mi loolu lay waaj a def ba mbokk mi nii ci kaw nee na ñun dañoo am règle yu précis. Waaw mbokk, loolu laa doon laaj sa njëlbeen, loolu la la laaj, règle yu précis yooyu noonu, maanaam seen yoonal yooyu noonu nga xam ne dafa ñëpp xam nañ ko, dafa leer nañ ñi. Laa bëgg nga wax ma lu mu doon ci maanaam Alxuraan ak leneen lu wuteeg Alxuraan, lan la ci seen yoonal yooyu wax, muy seen règle yooyu noonu, lan la wax ci lool. Li kay leer na, nee nga dangay nax may règle yu précis kay, wax ma règle bi lan la wax ci lool. Li képp moo nekkoon laaj bi, nga daw ko. Xam nga li tax nga daw ko, ndax yaa ngi koy tàmbalee wax, maanaam ñun ñooy jiital texte bi ci beneen. Nooy jiitalee texte beneen ci kaw Alxuraan? Bàyyil ma jox la benn xadis, dama la koy mosal rek. Après nu mu tuddati sax, après nu mu tuddati sax, ma jox la yeneen yi incha Allah. Léegi xadis bi nii ma lay jox mi ngi ci Buxaari. Buxaari la nekk. Da ngay dem si 67, après nga def 32, 67, 32. Xaaral ma xool nu ma ko waroon naa ko waajal nag, nga xam ne dinaa ko mën a tekki ci wolof, waane fi mu toll nii nag yoruma ko moom ci wolof. Xaaral rek ma laal leen ko ci, xam naa ay français lay nekk, xawma lu mu nar a nekk daal, waane tey rek mu neex, tey mu neex. Google traduction, xadis sunan.com ngeen koy fekk incha Allah. Bukhari. It is in English. I can read it in English, but I will not gonna do it. So dañ may moke, moo tax dañ may reetaan, te damay bañ man ku ma yëjji, dama bari keer sax. 67 03, the law in heritage. Ok, ah, il reste 1 minute 26. Waaw, xaj na si de, daanaka maa ngi xaw a tontu laaj yi de. Sëñ bi nag, sa laaj yi dafa bari lool, yow da nga bari looy laaj. Affaire yi dafa yéex. Xaaral ma dugg Google traduction. Ngi jégalu de, jégalu. Xam naa waroon na ko waajal laata nga bi nga nekkee di wax. Ouf, so oh, ordinateur bi nag. Mu ne: le prophète a dit: donnez les parts d'héritage prescrits dans le Coran à ceux qui y ont droit. Ensuite, ce qui reste doit être donné au plus proche parent mâle du défunt. Leer na, dégg ngeen ko. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jox leen wàllu yi ñu dëxëñ wala yi ñu bind ci biir Alxuraan ci ñi ko yeyoo. Bu alal ja desee, ngeen jox waajur wala mbokk ñooñu naa la daal, waajur la wala mbokk, parent lañ ko def fii nii, mais mbokk yu góor, waaw, yu góor yu waay dellu ji. Kon daa mel ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tontu na laaj bi ma ko doon laaj. Muhammad nee na ñu delloo ci biir Alxuraan. Cheikh Baye, maa ngi lay joxaat kàddu gi, incha Allah nga laajaat yeneen laaj yi, ma bindaat ko. Bu la neexee jaragul may laajaat quoi. Laaj naa la laaj bi, tontu woo ko, mais.
Macha Allah, góor gi taamam jeex na. Léegi Cheikh Baye, laajoon nga ko benn xadis ci Buxaari, nee na indi na xadis, yaakaar naa 357 la xawma. Léegi Seydi Cheikh Baye, ñu ngi lay jox sa 5 minutes incha Allahu taala. Bisimilah.
Merci. Bon, premièrement, xam naa ne waxoon naa leen ne problème mbokk mi, problème mu mathématique la nar a am, naan lii mooy problème, foofu la naroon def visé. Xam naa nag daa xam ne foofu du baax, moo tax fi mu toll nii mu nekk di def yëfu kii. Bref, yow da ngaa wax ne da ngay def critique interne ci l'islam, kon war ngaa mën a xam règle l'islam yi. Man du man maa la koy jàngal. Soo bëggee ma jàngal la li ma waxoon Fall Ceddo laa lay wax démb, da nga ñëw inscrire Al Minhaj ma jàngal la. Duñ nekk ci débat nga naan man noo wax man nii nangam. Déedéet, samay question la am, say question nga am. Soo ma posé question, su ma ko xamee tontu ko, su ma ko xamul ne la xaw ma ko. Su ma la posé question, da nga ciy tontu. Voilà, da ngay indaale critique ci l'islam rek, préparé. Te kuy def critique interne war ngaa assimiler règle ñi ngay critiquer. Donc loolu yéen a koy dem lijjanti seen bopp, ngeen waxtaanee ko wala seen ex imam yi wax leen ko. Ñaareel bi, ñun ñëpp xam nañ ne Google ngay dem, soxlawul nga ñu koy annoncé. Da nga kaa wax pour que ça paraisse normal, mais xam nañ ne Google ngay dem. Lu génn Google xamu leen ci dara, lu nekk ci téere l'islam yi dara ngeen ci xamul, donc soxlawul nga ñu koy annoncé. Ñetteel bi, ñun dañoo gëm Yàlla ak yonentam. Yàlla moo ñu wax ci Alxuraan: topp leen Yàlla, topp leen yonentam. Kon su yonentu bi waxee, yonentu bi waxam dafay leeral waxu Yàlla, dafay mottali waxu Yàlla. Dafa am yeneen, maanaam dafa am ay Position bu muy am ci ñun, te autorité la ci ñun. Léegi indil nga ñu benn xadis boo xam ne bokkut ak li ma la laajoon. Xadis yi ma la laaj mooy indil ma xadis yonent bi yiy wax ci miiras. Indil ma xadis yonent bi yiy wax ci miiras. Waxuma la indil ma benn xadis bu yonent bi wax ne bu amee luñ joxe ci miiras ba pourcentage bi am lu des, nañ ko jox diw. Lii man maa la ko waroon a indil, yow waroo ko woon a indi. Haza wala hazi xujjatun alayka laa laka. Man maa la waroon a indil xadis bi, ndax yonent bi waxam dafay leeral alquran, dafay mottali alquran, dafay ñëw fekk lu alquran wax, comme ni mu waxee ci ne inna shirka la zulmun azim, ñi mu leeral, ainsi de suite. Bëri nañ ay aay yu mel noonu ñun jullit ñi ci alquran, te xam nañ lu ñuy def ak moom. Ku nekkul jullit yoonam nekkul ci loolu. Donc sama question bi ba léegi c'est pas répondu. Donne-moi les hadiths sur l'héritage, les hadiths laa wax sur l'héritage, et donne-moi la position des mazahib sur héritage. Bu fekkee xamoo ko, laa jël sa jinne Chat GPT wala seen ex imam yi nekk ci suuf di leen envoyé message, ñu envoyé la ko. Ba pare ma ne la exposer say problème. Xanaa ñeme woo nag finalement da nga am problème ak l'islam, da nga am problème ak miraas. Exposer problème yi nga am ñu xool. Saay aay yi nga fi jàng nii, lan mooy sa problème ak aay? Waxal ñu dégg. Hadis yi ma lay laaj, indil hadis yi nga wax ma lan mooy sa problème ak hadis yi. Booy woote woo dara da nga koy ñeme. Man su ma ne la damaa am problème ak yow li ngay def nangam, su ma ñëwee dama naan la lii ak lii ak lii ak lii moo ci sama problème. Léegi laaj naa la nga jox ma aay, joxe nga ay numéro aay, nee naa la nga lire ko, am na yoo ci liir. Léegi exposer ma say problème moo nekkoon sama ñeenteelu question bi. Xaaral ma yokkal la ci juróomeelu question, bu fekkee ñeenti question yi dafa xaw a tuuti pour yow. Dafa am ci paaru miiras lu ñuy tuddee alkalaala. Bëggoon naa nga wax ma kooku naka lay doon ne ak mooy kan, nga identifier ma ko. Islam moo ko wax, l'islam moo ko wax. Dafa am ci paaru miiras lu ñuy tuddee alwalaa'u. Bëggoon naa nga wax ma loolu naka lañ koy lijjantee ci l'islam. Dafa am ci paaru miiras itam lu ñuy tuddee miiraasu nguunu ngaana, moom la ñuy wax xunsa mushkil. Bëggoon naa nga lijjantil ma ko, miiraasu nguunu ngaana. Xaaral ma noté question balaa ma koy fàtte. Naka la nguunu ngaana di doonnoo ci l'islam? Bëggoon naa nga lijjantil ma ko. Comme da ngeen a bëgg a wax ne l'islam dafa am problème, da ngeen a xam l'islam bay ñëw di lijjanti. Ay ca bismillah, lijjantil ma naka la nguunu ngaana di doonnoo, wax ma lan mooy kalaala, wax ma lan mooy walaa u ci miiraas. Jaajëf.
Macha Allah, Seydi Cheikh Baye. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan rek ñu tapoter live bi tey partager. Loolu tamit ci la bokk, partager, tapoter moo gën a yomb kii. Waaw kay, Seydi góor gi, Seydi Cheikh Baye nee na question bi mu la laajoon wax, nee na laaju la xadis buy wax ci ginnaaw bi miraasee pare.
Maa ngi bind, maa ngi bind, incha Allah maa ngi bind.
Macha Allah, kon jëla say 5 minutes kon.
Jaajëf, amal jàmm yow. Peace and love, dégg nga, merci si jottali gi, mais tëj ko rek jàpp si. Mu ne soo ma laajee su ma xamee la ma tontu, su ma xamul du ma tontu. Yaa ko waxal sa bopp, yow yaa ko wax, man jiitu ma si wax bi ngay tijji foofu nga tijjee, da nga ne boo ma laajee su ma xamee ma tontu, su ma xamul du ma tontu. Yaa ko wax, sëñ Cheikh, yow sa bopp nga ko féetale. Léegi lam si teg, su ma la laajee tontul, maanaam man moom au moins sañ-sañu man ñàkk a tontu. Ah Cheikh bi nag yow moom xanaa da nga maa ndara mbugal mbokk. Léegi yow foo teg ne yow bu ma la laajee su la neexee tontu, su la neexee doo tontu? Man boo ma laajee man damaa war a tontu. Moom loolu moom lu mu moom loolu moom xanaa kaaw teefum jombalaan yuy wax ci miraas. Mbokk, xadis bi ma la jox nag su waxut ci miraas nag mbokk, xadis bi nii mbokk lu muy wax nag, xadis bi lu mu la wax nag, ku nekk am li mu war a am ni ko alxuraan diglee, bu desee ngeen jox ko ay waajuram yu góor xawma lan. Lii waxut ci miraas, waxal ba lii du miraas. Séddale leen alal ji ci miraas mi ni ko alxuraan diglee, ku nekk am wàllam li mu war a am. Lii de la xadis bi wax. Nee na ma du miraas, du waxut ci miraas. Xanaa daa am ñaari miraas laa foog, lii moom miraas la. Incha Allah naa la jox beneen xadis, dégg nga, mi ngi ñëw, toogal nga xaar ko. Xam naa jinne yi ñoo ak seegut, sëñ Cheikh, ni nga ko waxee rek. Waa ne jinne yi moom bul xam jinne, dama am ay xeeti jinne yu baree bare. Waaw, yoo xamut rek, yoo xam rek, xamal ne mi ngi ci biir fu ne laay tibbee. Sànq li ma la wax rek nga baamu, nee naa la dangaa ñëw doon ko joo di ko junju gaañi, nga xam ne doo koy wax, doo ko gisee, duñ ko gisee, maanaam dootul flagrant si ñoom. Tu m'as dit la même chose, man loolu nga ma delloo. Bàyyil toppandoo bi nag, jàpp si, del indi say waxi bopp di ko wax te bàyyi li may wax nga koy baamu, dégg nga. Yow nga ñëw fii nii naan waa ji de ci erreur mathématique gu alxuraan la jëm, waa ji de si erreur mathématique alxuraan la jëm.
Ngir junju leen ko, bàyyi ko seen xel yi, nga xam ne duñ bu ma ko waxee léegi dootut garaawate si ñoom. Waaw, bravo mon gars, bravo. Ngeen ne man nag ma koy tere. J'ai fait la même chose. Dama annoncé gaa ñi ne leen dama yor ay jinne yu may dawal, nga xam ne du génnee, du jinne yi génnee de. Tey ngeen njëkk a gis nag jinne nag seen àdduna. Tey ngeen njëkk a gis jinne, di ngeen ko gis incha Allah. Mu ne ma expose le problème. Bah, t'as déjà exposé le problème, mon gars, wax nga ko. Alxuraan, c'est un scoop, les gars. Yéen ñi ko musut a dégg, yéen jullit ñi nekk ci suuf, xam naa ne sëñ Cheikh moom xam na ko. Alxuraan, Yàlla moo doon xarañ xarañ lu aaya bi dafa bind ne Yàlla daf ko xarañ la, daf ko wax ñaari yoon la ko wax, ko xam la, ko xarañ la. Daf doon xarañ xarañ lu di séddale am miraas lu yomba yomba yomb, far juum sa da saa juum. Maanaam li Yàlla wax munta ne, munta ne, ku ko def c'est impossible, munta ne, munul ne. Li Yàlla def, li Yàlla wax munta ne. Mi ngi mel ne waa misaal nu mu tudd sax, niral gi sax naa ko téye ba ci kanam. Li Yàlla wax daal munta ne moom, li Alxuraan wax boog ma naa ci génne Yàlla sax. Yàlla maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Li Alxuraan wax ne noonu lañ war a miraasee munta ne. Ci li ma koy indil dinaa ko jox kaa bi. Kaa bi nii la demee. Jenn waay moo fi jógee, mu nekk ku góor. Ñaar laa la si jox. Ku góor la moo fi bawoo, bàyyi fi ñetti doomu jigéen. Yéen ñi nekk ci suuf mën ngeen a bind. Ñetti doomu jigéen la fi waaj bàyyi, bàyyi fi baayam muy dund, bàyyi fi yaayam muy dund, bàyyi fi jabaram muy dund. Léegi sëñ Cheikh, xam naa bàyyil ma laaj la ko rek: ku nekk ñaata la war a am ci wàllam ci alal ji? Ñetti ñii ni ñëpp ma la limal, ñetti doomi jigéen ñi, lan la si Alxuraan wax? Baay bi ñaata la, lan la si Alxuraan wax? Yaay ji lan la si Alxuraan wax? Jabar ji lan la si Alxuraan wax ne moom la war a doon? Loolu mooy kaa bu njëkk bi. Beneen kaa bi ci topp mooy ku jigéen moo fi bawoo, bàyyi fi rakkam wala magam ju jigéen ak jëkkëram. Ku ci ne lan la ci Alxuraan wax ne kii loolu la war a doon? Waane nañ denc bu ñaareel bi, nañ taxaw si bu njëkk bi rek, amul solo, daanaka benn la rek, ñoom ñaar ñëpp benn la. Xam nga fi mu jëm. Nañ taxaw si bu njëkk bi, dégg nga. Xaaral ma xool ma da kalala. Nee nga ma kalala, waaye man kalala oma tund laa si xam. Boo may laaj, laaj ma ci wolof mu mën la tontu. Li ngay wax xawma ci dara. Yaa jàngi woon sëñ bi, dama làkki wolof. Man ab saa wolof laa, Bawol laa dëkk, Bawol Bawol. Nguunu ngaana, nguunu ngaana, soo bëggee ma wax la niñ koy miiraasee. Xam nga ko ñuy wax Sang Njaay, Sang Njaay, war nga koo xam, war nga koo xam, moom laa lay.
Waaw kay, Seydi góor gi, sa temps jeex na. Seydi Cheikh Baye, bisimilah, ñu jox la sa 5 minutes, bisimilah.
Jaajëf, jaajëf. Xam naa mbokk mi nag daa jël coup, parce que fi mu yaakaaroon ne loolu mooy bombe atomique bi mu yore woon, daa ñëw sama première prise de parole ma exposé ko. De bombe atomique bi, c'est devenu benn poussière boo xamante ne daf fay jaaroon jàll. Xabaru kaana. Xam naa looloo tax amatul lu muy wax, muy jafandu. Arab yi nag waxoon nañ ko: alxariqu yataallaqu walaw bi xuyuti shams. Kuy lab moom bu gisee ay ceeneer weer sax daf ciy jéem a jàpp, foog ne dina ko muccal. Wallahi du la ci génne, yaa ko sóob. Di nga xam ne Yàlla dëgg la, yonent bi dëgg la. Question bi ma laajoon mooy jox ma ay xadis ci miraas, nga indi fi benn xadis, benn kot xadis yi yonent bi wax ci miraas laa la laaj. Ñaareel bi, jox ma position mazahibul islam yi ci miraas. Xanaa question bi déggoo ko wala airpod yi moo war doon? Xaaral ma wax ko bu baax. Jox ma position wu mazahibul islam yi ci miraas, yaa axi. Ñaareel bi, expose moi tes problèmes. Bon, bu fekkee ñeme woo exposer say problème yi, surtout yéefar yi nekk France, ay ñoom rëdd yi ak yu mel noonu, problème yooyu nga nar a exposé, kon xamal ne wax dëgg Yàlla mbir mi mën naa tàbbi géej. Voilà, parce que bu dee ay problème mu site moom ngay kii, ñoo leen ci jiitu. Lan mooy kalaala ci lislam, ci miraas? Noonu laa ko xamee. Yow yaa koy lijjanti. Soo ko mënta tontu, neen mënoo ma kaa tontu rek, ñu xam ne xamoo ci dara, dangay wax ci loo xamul. Te fii moom lu fii nit di wax daf koo war a xam. Bu ëllëgee keneen ku la déggati ngay wax wala mu déggati say morom di wax, mu xam ne ñii kat c'est des benn groupe de personnes la yuy wax luñ maîtriser wul tous. Buñ bëggee làqatu naan ay saa wolof laa wax, ma wolof. Wax naa la, laaj naa la alwalaa, lan mooy alwalaa ci miiras? Lijjantil ma ko. Soo ko xamul itamit nga ne xaw ma ko, ñi lay déglooti ëllëg ñu xam ne xamoo tous, da ngay wax loo xam. Laaj naa la miiraasu xunsaam, mooy nguunu ngaana, ñaari xeet la am, lijjantil ma ko. Soo ko xamul nga ne xaw ma ko, ëllëg ku lay déglooti mu xam ne kii kat dafay critiquer lu mu xamul tous.
Man su ma demoon bay critiquer yéen li ngeen nekk, dinaa fexe ba am ci plus de notion que vous. Voilà, mënumaa weddi dara lu ma xamul. Ñaareel bi, indi nga benn xadis bu nekk ci Buxaari, xadis bi mu ngi ci Muslim, mu ngi ci téere yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lijjanti problème boo xamante ne yéen moom ngeen amoon depuis 14 siècle. Léegi Yàlla su joxe, xaaral ma jeexe, ma jegeel exemple bi. Maanaam tey ji Adama, su ma ñëwoon indi 100 000 francs, ne la: "Adama, jëlal 50 000 nga jox Mohammed 10 000", ndax dafay tegtale ne 40 000 yi yëpp, 40 000 yi ci des, par force Mohammed daf ko waroon a jël? Man maay décider. Man maa la ne jëlal 50 nga jox Mohammed 10, mais 40 yi ci des am na keneen kuñ koy jox, te keneen ki ñu koy jox noonu moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis bi nga indi, muy xadisu Buxaari: "Alxiqul faraida bi ahliha, fama baqiya fa huwa li awla rajuli zakaran wala zikran wala zakarin." Yaa koy liiree noo ko bëggee selon mawqifu baat bi. Léegi Yàlla nee na joxal kii nangam, joxal kii nangam, joxal kii nangam, am na lu war a des. Est-ce que man su ma ñëwee ne la jëlal 50 000 joxal Mohamed 10 000, forcément 100 000 yi dafa war a jeex? Donc 100 000 yi su jeexul rek, man dama am problème mu calcul. Yonent bi lijjanti na problème bi depuis 14 siècle. Dafay am luy des, te liy des noonu dafa am kuñ koy jox. Maanaam pour ma bégal la, am na sax ci miraas boo xam ne bu ñu fa tollee, lay des dañ koy jox abnaa sabil yeeg, dañ koy jox jaam yeeg, dañ koy maye ci fuqaraaw yi. Xam naa loolu xamoo ko woon, ndax sit yi nga léegi waxuñ la loolu. Donc problème bi lijjanti ko na. C'est pas dit que miraas bi, su fi nit bàyyee alal, 100 % wu alal ji yëpp dañ ko war a calculer ba mu jeex tàkk la ñuy séddale. Il se peut que mu des. Léegi kan mooy décider? Yow say norme de moralité, yow en tout cas say selon say norme de moralité, ci débat bi nga fi amoon keroog ak Ibnu Moustapha, dangaa wax ne nangam duma ko def parce que dama koo seexlu, nangam duma ko def parce que baaxul. Léegi ñun nag suñ norme de moralité mooy Yàlla ak yonentam ñoo ñuy wax. Interprétation boroom xam-xam yi autorité la pour ñun. Léegi ñun li ñuy def mooy su Yàlla ne 100 ngi nii, 100 euros ngi nii, Adama na jël ci 100 euros yi 50 euros, na jox kii 20 euros, 30 euros yi des yonent bi ne jox leen ko diw sàngam. 100 euros yi mat na pour ñun. On n'est pas obligé Yàlla wax ñu ne 100 euros yëpp il faut que mu jeex. Yow soo ñëwee naan ñu pourquoi, parce que Yàlla dafa juum foofu, parce que Yàlla dafa juum, dañ naan la prouver que ne Yàlla dafa juum, ndax Yàlla moo la waxoon dès le début ne 100 euros yëpp dafa war a jeex ci njaboot gi? Yàlla waxu la ko selon say normes de moralité yow, ndax yow bokk na ci say norme de moralité seexlu mbir ak gis ne mbir baaxul, gis ne mbir dafay lor, gis ne mbir dafay jëriñ. Buñ demee ci sa norme de moralité yooyu, ki nga xamante ne moo am alal ji, maanaam tey man mi am alal ti dund am 1 milliard, su ma neexoon ma ne sama 1 milliard may naa ko kenn ci sama doom, loolu man la neex, ma xañ ñeneen ñi des ñëpp. Te yow bu boobaa selon say norme de moralité mënoo ñëw di ma critiquer ci loolu. Sama temps jeex na.
Macha Allah, Seydi Cheikh Baye, sa temps jeex na. Kon léegi góor gi, ñu jox la say 5 minutes, bisimilah.
Ah, jaajëf mbokk mi. Ah, sëñ bi nag daa am ne lool nga de, jam nga sa bopp de. Bii de xanaa moom dalaa rëcc. Nee nga yow Yàlla moo lay wax ak yonent bi, maanaam yéen Yàlla moo leen di digal ak yonent bi. Waane nag li ci borom xam-xam yi, ni ko borom gisinu borom xam-xam yi wala dégg-déggu borom xam-xam yi, maanaam yéen mënoo leen koo jam, autorité la ci yéen. Yaa ko waxal sa bopp. Mi ngi nii ma bind, xaaral ma bind heure bi sax, nga xam ne doo ci mën a dellu ginnaaw. 55 nga ko waxoon wala 54? 54, bàyyil ma bind 54. Yaa ko fi waxoon, dégg nga, bul ko fàttee, bàyyi si xel. Jaajëf. Yow mi yaa fi toogoon démb wala bërki démb ne aaya boobu di wax ne doo nit ki dañ ko war a dóor, bu la sa jabar tooñee dóor ko wala demal ba dóor ko, ñaari état bi naa ko sote ne yedd ko, daw ko, dóor ko. Yaa ne woon yow mii ni nii li si borom xam-xam yi wax sa yoon nekku ci. Ah, sëñ Cheikh Baye, da ngay sumar ñi ko wala njuuma nga wala yaa ngi may tàmbalee njuuy de. Lii mi ngi bëgg a, maa ngi bëgg a jaaxle de. Li lan la, mbokk mi? Soppaliku gi ngay soppaliku, man maa ngi bëgg a jommi si yow. Nan nga mën di soppalikoo? Ma yow da ngay soppi kanam, yow bés bu ne nga soppi kanam, te lii du lu bees. Fekk naa la fii ngay saxal ay xadis naan nit ki doo fekkee ab xadis ci Buxaari wala Muslim, yow amoo sañ-sañu dàq ko. Ma ñëwaat beneen bés fekkaat ko fii nii muy wax di génne ay xadis ci Muslim ak Buxaari di ko jam naan bii ak bii baaxut, bii baaxut, bii baaxut. Mbokk, yow lu tax yow maanaam yow nga mën a soppaliku? Man lii moom dig ma ko leeralal moom, boo noppee nga laaj nga leeralal ma ko, incha Allah. Mën naa am nag jënde nga da ngay, mais bon.
Amul solo. Boobu moom bind naa la, bindal naa la ko te bul ko fàtte. Saa boo ko naree, maanaam règle boobu noonu, saa boo ko naree déroger rek naa la ko fàttaliwaat. Waa dëgg la, du fekkee ne dafa wax ne nu mu tuddati sax, séddale leen mbir mi, waane du desee nañ ko jox, nañ ko tekkiwul ne maanaam mbir mi war naa mën a des. Loolu yaakaar naa xaw naa koo jàngale sax si aaya bi. Bu amee rakk wala yaakaar naa loolu war naa dinaa si gën a bàyyi xel. Xaaral ma noté ko, ma wëraat ko si biir aaya bi. Yaakaar naa jàngale naa ko si aaya bi li nga wax noonu, yaakaar naa. Waaye nag li ma lay laaj mbokk, xam naa ne tontu woo ci de. Tontu li mooy laaj bi mooy ñetti doomu jigéen yii seen wàll si alal ji ñaata la? Baay bi wàllam ci alal ji ñaata la? Ndey ji wàllam ci alal ji ñaata la? Jabar ji wàllam ci alal ji ñaata la? Bul loolu, bul ragal, jox ma ko rek li la aaya bi wax. Soo ko xamut nga ne ma xamoo ni nga ma ko waxee woon sànq. Su fekkee ne xamoo, ma nangul la ko. Léegi ñu jàll si leneen. Man mën naa ko wax boo xamut. Amaana nag nu ñuy miraase lan kalalaa nga njëkkoon a wax, yokk nga ci kalalaa ba ci yàgg nga def si walaaw walaaw. Mbokk yow la wax ni lii xanaa ay baat yooyu werd la werduma. Wax ma man lu ma xam luy kalalaa ak walaaw walaaw ak nguunu ngaana. Wax nga ko ci ay naar tamit de, loolu moom fàtte naa ko. Nguunu ngaana gi moom jàpp naa ko. Nguunu ngaana gi moom am naa say dalil. Am naa sama waay ju ñuy wax Sang Njaay. Sang Njaay xam nga ko, nee na mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf. Amoon na bés mu dem télé doon leeral li ni nga may laaj ni. Am na bés mu ko doon leeral. Boo bëggee mën naa la indil la ca Sang Njaay wax. Bu Sang Njaay waxul dëgg nag, yéen ñaar la, yéen a koy lijjanti. Yaa waxoon sànq ne ñoom ay autorité lañ ci diine. Sang Njaay autorité ci diine, mooy xalifa Yàlla ci kaw suuf fi mu toll nii, kon autorité la ci diine, loolu leer na. Ak lanaat loo fi xamatul la muy wax. Mbokk, xam naa li may wax bu baax. Li ma lay wax nii di nga si dugg de, du yàgg. Du fekkee ne da ngay laltaayal sa mbokk yi nii naan leen gis ngeen dafa tàmbalee jàq. Musuma jàq. Li ma yor nii kenn mënu koo leeral laa la wax. Na leer sa bopp bi. Li ma la yor, li ma indi nii kenn mënu koo leeral. Munta ne, munta ne, munta ne. Maanaam na la leer sa bopp, dégg nga. Benn xadis kot, waaw, benn xadis kot mbokk, looy xeeb ci benn xadis? Temps bi moo, maanaam waxtu wi, diir biñ may jox moo ko mateewul. Bu ma boo ma mayee jot, ma duggaat ci sama jinne yi, waxtaan ak ñoom, ne leen jox leen ma yeneen xadis, ñu jox ma yeneen xadis. Mbokk, jamono fi mu toll dafa yomb. La nga jàngi woon jariñatu la dara. Xam nga lu tax la nga jàngi woon jariñatu la dara? Mi ngi ci internet bi, dafa yomb léegi, da ngay laar rek daanaka am ko. Nga naan man ay xadis, xadis yëpp a ngi ci internet. Loo ma ci laaj mën naa la ko indil. Waaw, daanaka tontu naa sa lépp de. Nga fas yéene tontu sama laaj, incha Allah.
Góor gi, temps jeex na léegi. Xam naa góor gi booy jëlaat temps rek, bu dee ne 5 minutes yi dafa tuuti, nga waxaat, bu jëree yokk ñu yokkal la ko, incha Allahu taala.
Ah, d'accord.
Cheikh Baye, bisimilah, ñu jox la say 5 minutes, bisimilah.
Jaajëf mbokk mi. Kay damaa yaakaar ne 5 minutes yi daa bëri ci moom sax, parce que à ce qui paraît amul lu mu war a wax. Xam naa lam yaakaaroon lépp moom lañ ñëw kii ko yalwaanam këpp. Maanaam yow nee nga problème bi kenn mënu koo lijjanti te ñemewoo kaa exposé. Sànq ba léegi ñu ngi naan la expose moi tes problèmes te ñemewoo kaa exposé. Te la yaa axi, sànq ba léegi maa ngi naan la wax ma position wu mazahibu islam yi ci miras, ñemewoo kaa wax. Yaa ngi mel ni ku ko déggul di tëx tëxlu. Te man xaw moon da ngaa dër kañ nga commencé dër di wax di benn benn dëroo fi woon de, yaa fi gënoon rëy làmmiñ. Laaj naa la fi baatu kalaa la, nee nga xamoo ko. Donc notez ça, question la bu mu mënta tontu ci lu aju ci miraas. Ku xamul question bu mu mënta tontu ci lu aju ci miraas, moom mooy ñëw ne dafay critiquer l'islam ci miraas. Laaj naa la baatu walaaw, nee nga mama jàngi woon. Kon noté leen moom tamit benn jaahil buy wax la boo xam ne ba jàngi jotee jàngiwul woon, moom mooy ñëw ne dafay wax ci miraas ci l'islam. Man lu ma xamul du ma ci wax, ndax suma Alxuraan moo ma ko tere: wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, bul wax loo amul xam-xam. Laaj naa la xunsa, maanaam nguunu ngaana, naka lañ koy miraasee, nga may wax ay waxu Sang Njaay. Ñun waxuñ waxu Sang Njaay, waxu yonentu bi la ñuy wax ak waxu mazahibu islam yi. Bu fekkee da ngaa bëgg a wax waxu Sang Njaay wala keneen, da ngay xaar ba ma ne la Sang Njaay autorité la pour man, tuddalu ma la ko fi. Ah, bu fekkee loolu nga bëgg a jël comme réponse nag, ay assumé ko, nga ne loolu moom mooy sa réponse, nit ñi xam, kenn ku nekk mu xam ni muy àttee sa réponse boobu noonu. Beneen bi mooy maanaam laaj na ma mu ne diw bu bàyyee nangamu doom, bu bàyyee nangamu nangam. D'abord Alxuraan moom moo ñu wax sexe bu nekk nan lay doonnoo ak kenn ku nekk nan lay doonnoo. Doom xam nañ la muy donn, aaya bi leeral na ko: yusikumullahu fi awlaadikum lizzakari mislu hazzil unsayayni. Voilà, buñ dee ñett, buñ dee 15, buñ dee 16, lizzakari mislu hazzil unsayayni. Bu fekkee bàyyi na bàyyi wala bu fekkee bàyyi na yaay, moom tamit alxuraan leeral na ko, kenn ku nekk lañ koy jox ak xaaj bañ koy jox, wax nañ ko. Donc yow mi nga xamante ne yow yaa am problème ak loolu, yow yaa war a ñëw exposer loolu, nga ne alxuraan dafa juum fii parce que dafa wax ne kii dafa waroon am lii te amu ko. Mais looy ragal ci exposer ces problème? Lan ngay ragal? Bu ragal yaa axi. Kanta li ngay def nag, manœuvre dilatoire yi naan ay man maa waxoon nangam tey, man maa wax nangam, bàyyil ba bis bu ñuy waxaat ci masala boobu noonu. Su fekkee da nga cee bëgg a dugg, nga ñeme ko, nga ñëw. Li kulli maqaamin maqaal, maanaam place bu nekk am na lañ fay waxee. Bu boobaa nga gis na may def ak yow. Mais sujet bu nekk ak nañ fay duggee. La ma wax fii tey, yow loolu rek moo la war a concerné. La ma waxoon démb ak la ma waxoon barki démb ci Buxaari, man sama yoon nekku ci. Kantaa nag li ma la wax ci say terme de moralité, yow yaa ko assumer sa bopp. Su dee da nga cee bëgg a génn tamit, ne ma da nga cee bëgg a génn, amul benn problème. Dama ne la suñu demee yow ci say norme de moralité, suñu ci demee ci say norme de moralité, mooy amoo droit critiquer lenn ci li miraas wax, parce que yow say norme de moralité mooy lii baax na, lii jàpp naa ne jub na. Ma ne la kon tey, selon say norme de moralité boobu, lii baax na, lii jàpp nga ne jub na, jox nañ kii lii, jox nañ kii lii, loolu yow la engagé. Waaye ñun suñu norme de moralité mooy Yàlla ak yonentam ñooy wax. Bu Yàlla ak yonentam waxee, ñu gëm ko, doo ñu critiquer. Bokk na ci say norme de moralité noonu, nangam dama koo seexlu, nangam dafay lore. Keroog Ibnu Musa jox na la fi ay cours yooyu dul fàtte ba faw. Léegi bu ñu demee ci sa norme de moralité boobu, ma ne la man su ma neexoon tey ma am 1 milliard, ma jël ko may ko kenn ci samay doom, ñeneen ñi ma xañ leen. Boo waxee ma ne non, lii man la neex, nii la ma neexee ma defee ko nii, am naa ci liberté, am naa ci droit. Ci say norme de moralité amoo droit di ko critiquer. Donc bu ñu bul nekk di jéem a changer sujet débat bi wala nga nekk di jéem a wër-wërloo sujet débat bi. Moom mooy miraas. Sama question yi ma la laajoon, deuxième question bi ak troisième question bi ak quatrième question bi, ba léegi tontoo ko ci depuis ci commencement bi ba léegi. Bientôt ñu def une heure de temps et quelque. Jox ma ay xadis ci miraas, nga indil ma benn xadis boo xamante ne dafa lijjanti problème ba nga naroon a indi. Amul problème, bu dee benn xadis kese nga ci xam, mën naa la koo nangul. Wala peut-être site bi ngay xool benn xadis kese la la ci jox. Boo bu fekkoon indi na yeneen xadis ko noonu, da nga ko indi. Ndax malheureusement seen xam-xam ci site internet bi la yem. Li ma jàngi woon moom ci site internet yi, waaye xam nga man bañ ma jàngalee, dañ maa jàngal ay règles tax ma maîtriser ko ba li ma jàngoon ma mën cee manœuvrer, mën cee génne ay istintajaat. Yow nag loolu jàngaloo ko, jàngoo ko, moo tax boo liiree site internet bi, la site bi wax rek nga yem. Sidi va à l'école, foofu nga ci yem. Moo tax bu ñu la posé question doo mën a tontu. Exposer ma say problème yaa xi, bu fekkee am nga ci problème. Pour ma fàttaliwaat ne répondre naa sa question nag, mooy kenn ku nekk la mu war a doon, l'islam wax na ko. Baay la mu war a doon, aaya bi wax na ko, part ba mu war a am. Yaay part ba mu war a am, aaya bi wax na ko. Doom bu góor part ba mu war a am, aaya bi wax na ko. Doom bu jigéen part ba mu war a am, aaya bi wax na ko. Ñun on s'en tient à ça. Voilà, merci. Même bu fekkee ay junne doom lañu.
Macha Allah, Seydi Cheikh Baye. Léegi ñu joxaat góor gi 5 minutes am, incha Allahu taala.
Jaajëf Alminhaj. Maa ngi jégalu si Nicki Minaj gi ma la waxoon sànq, maa ngi si jégalu bu wér a wér. Léegi sëñ Cheikh, wax nga dëgg, alxuraan wax na ko loolu, alxuraan daf ko wax, moo tax ma la koy laaj di mbokk. Léegi may teg nga bañ a tegoo, di nga ko tegoo de. Yaa ngi may laaj ay xadis, ma lay laaj ay wàll yi doo ko génne. Wala yaa ngi si aaya bi kay, jàng naa aaya yi sànq, man la tontu naa sax laaj ba noppi. Xanaa kay damaa bëgg rek mu génnee sa gémmiñ, wala da nga koo ragal a tudd, da nga ragal a tudd wàll ku ne. Tuddal ma wàll ku ne. Lii képp laa la laaj, waxuma la nan lañ koy xamee, ban aaya laay dem ak loolu noonu, laajuma la loolu. Yow laa bëgg nga tuddal ma ko, nee ma ñetti doomi jigéen yi nii, li nga wax noonu dëgg la, nañ nekk 115 yu jigéen, amut kenn ku góor nag, dégg nga, ñu jigéen képp lañ. Wax ma ñaata la ñuy donn ci alal ji, lan mooy seen wàll ci alal ji, baay bi lan mooy wàllam ci alal ji, yaay ji lan mooy wàllam ci alal ji, jabar ji lan mooy wàllam ci alal ji. Fu la neex tibbee ko, dégg nga. Wax ma aaya bi lan la ci wax, wala fu la neex indee ko sax. Yaa maa ngi jégalu, yaay yow yaay lijjanti foo koy loolu, foo koy indee. Li ma naroon a wax fi mu toll nii, man yenn saa yi damay dër, loolu ñëpp xam nañ ko, ñi yàgg waxtaan ak man xam nañ ne ni lay waxee.
Ay jekki-jekki di dër, loolu moom lu am la moom. Waane yenn saa yi nag ma fasaa di wax, xam naa xaaral ma jël beneen accent. Su ma jëlee beneen accent dinaa mën a fasaa, dinaa mën a gën a mën a wax te du ma dër. Selon say norme de moralité, li baax ak li bon mënoo ko loolu, ndax man su ma neexee ma jël alal ji yëpp ma may ko kenn. Mbokk, si samay norme de moralité, da nga yaakaar ne man yow laay waxal yow, maanaam yow Cheikh Baye, yow nan ngay miraase? Cheikh Baye, détrompe-toi. Laajuma la yow nan ngay miraase, yow l'islam laa wax. Li Yàlla wax, Yàlla moo wax ci aaya bi ne Yàlla ku xam la, ku xereñ la. Moo doon bàkku fii nii di wax boppam naan man damaa xereñ, damaa xam. Daa ay mbiram ba wax, xam naa ne daa yaakaar ne rey na gaynde gi. Tëjee ko ne Yàlla ku xam la, ku xereñ la. Ñëwaat ne Yàlla ku xam la, ku lewet la. Moom moo ko waxal boppam. Léegi ndax xam na wala xamul? Gone gu ndaw gu toll ni man, jànguma dara ci diine, dara laa jàngut ci diine. Ñëw ne ko mbokk yow mii, xawma Yàlla xawma kum doon, nee nga dangaa xam, dangaa xereñ. Ma ne la déedéet, ndax boo xamoon dangaa doo xereñoon doo wax wax ji ni nga wax. Li nga wax nii munta ne, li nga wax nii munta ne. Lii képp la. Jàppeel combat bi man ak yow, jàppal ne David la contre Goliath. Xaw ma nag kuy David, xaw ma kuy Goliath, mais xamal ne wax ji moom doo si am ndam. Bu wax ji daanoo fi mu toll nii, leer na ma ne na ngeen defoon keroog ngeen di defaat tey. Fii ngeen indi jenn waay, ma làbbali ko, làbbali ko, làbbali ko ba nga gedd ne dootuma waxati. Fii laa toog daanaka 2 waxtu toog naa ko fi, daanaka tijjiwuma sama ngol leen, ngeen lànk ne dooma jox kàddu gi. Amut solo. Ngeen ñi tàccoo naan waa dame nañ, ñoo jël ndam li, ñoo jël ndam li. Maanaam loolu mooy sophisme yooyu ne ngeen di def, naxaate yooyu ngeen di def, naan waaw gañe nañ ko, xool niñ ko def, xool niñ ko def. Te boobu yow ceddo murit mi fi nekkoon sànq rek wax na leen ko, kii li muy wax leer na naññ naññ naññ, tëjji leen seen nopp yi te ngeen dégg ko. Ngeen lànk ne doo leen dégg, naan moo ne tontu wut de, tontu wut de, tontu wut de. Mu ne leen mbokk kii mi li ngeen koy laaj mi ngi koy tontu boobu ba léegi, mi ngi tontu, ngeen ne doo leen ko dégg. Ndeysaan mu wàcc ne warañ dem yoonam, ndax xam na ne li ma doon wax leer na. Li may wax man daa leer nañ, du ma si wax ay kalalaa, kenn xamut luy kalalaa. Yow mi jàngi woon képp yaa ko xam. Wax ñu ay wolof yu leer ñu dégg ko. Ñas nga sant, ab wolof nga. Mu ne masaay bi, li si masaay bi wax, indil ma ko, man xawma ko. Laaj yi nga laajoon yëpp te tontuwuma ci, jàppal ni xawma ko. Ku xamul ci miraas mooy wax ci miraas. Waaw, mooy loolu, mooy David contre Goliath bi rek. Xawma ci miraas, dinaa si wax, dinaa leen won ne aaya bii nii li si Yàlla wax amul, munta ne. Leer na. Nga ne ma yow da ngay dikk nu la neex, maanaam sujet bu nekk ak na nga ca dikkee. Du li ngay wax tey mën na laa bañ a tënk suba. Mbokk, loolooy wane sa jikko, lii mooy sa jikko. Maanaam yow li ngay wax tey jii nii, argument yi ngay teg tey, logique bi ngay teg tey, du subaa doo ñëwee doo jaar si logique boobu. Léegi yow foo dëkk? Nit ki kay danaan man fii laa bokk, coraniste la, damay nangu lii, wala ma ne man sunnite la, wala ma ne man chiite la. Mais fu la neex nga tibbee, yow fu la neex nga tibbee. Mbokk, loolu ndax bokkut ak baat boobu noonu ñuy wax ci biir Alxuraan? Duma tudd baat bi, jarut may wax baat bi. Xoolaatal sa bopp, maanaam makkaan bu nekk ak na nga fay dikkee. Loolu moom am na ñuñ doon waxal si biir Alxuraan ji, macha Allah.
Waaw kay, góor gi, sa temps jeex na. Seydou Cheikh Baye, bismillah.
Damaa yaakaar ne mbokk mi daa déggul de. Man dama ko ne na ma exposé problème yi nga xamante ne moom la am te ñemewu ko exposé. Léegi lam am comme problème moom la bëgg pour man ma waxal ko ko. Man duma la ko waxal, sëñ bi. Da nga am sa problème bopp booy dem yenu indi, foog ne gis nga lu kenn mës a gis. Ñemeel li ngay def, nga exposé say problème. Laaj nga ma, tontu naa la. Nee nga ma doom bu jigéen wala doom yu jigéen ñi ñaata la ñu am. Nee naa la doom yu jigéen ñi suñ doon 1000, Yàlla wax na li ñuy am mooy doom bu jigéen benn paar lay am, góor ñaari paar lay am. Wali zakari mislul hazil unsayni. Bu fekkee doom bu jigéen kese moom moo fa nekk, wala bu fekkee baay kese moom moo fa nekk, wala bu fekkee yaay kese moo fa nekk itamit, aaya yi lijjanti nañ ko. Yow yaa ci am problème, léegi yow yaa koy lijjanti. Yow yaa indi problème bi, nga ne ma problème bii ak bii laa ci am, seen Yàlla ji lii ak lii la wax, lii c'est pas correct, lii c'est pas correct, lijjantil ma ko. Mais doo ñëw naan ma ay doom yu jigéen, ñetti doom yu jigéen ñaata la ñu am? Ñetti doom yu jigéen nañ nekk 100 doom yu jigéen, benn paar la ñuy am. Bu fekkee ne baay moom moo fi nekk, wali abawayhi li kulli waahidin minhum as-sudus, loolu la Alxuraan wax. Bu fekkee xam nga la muy tekki, xam nga. Bu fekkee xamoo ko, nga dem jàngi. Comme jàngi woo woon nag, ay David contre Goliath li ngay def nii yëpp ay manœuvre dilatoire la. Lii du la ci génne. Dama laa laaj kalaala, nee nga xamoo ko, ça c'est acté. Ku xamul ci li muy wax moom mooy wax.
Exposer say problème. Bañ commencé ba léegi maa ngi la koy wax. Xanaa bëggoon ñu jógee fi jàll ci beneen thème bi nag, s'il te plaît. Exposer ma say problème, maanaam problème yi nga am. Man bul xaar man ma waxal la ko, ñëw naan non, lii mooy sa problème, lii mooy sa problème. Ñaareel bi, wax ma mazahibul islam yi lu ñu wax ci miraas. Question boobu tamit dafa mel ni ba léegi waxagoo ko. Quant à man nu may doxalee en tant que musulman, ça ne t'engage pas, ça ne te regarde pas. Yow, tu n'es pas musulman wala tu n'es plus musulman. Man, je suis musulman. Nu ma neex ci école l'islam yi, ni ma ci comprendre ak ni ma ci xam, sa yoon nekku ci. Voilà. Coraniste bi jullit la pour man, chiite bi jullit la pour man, wahhabiste bi jullit la pour man. Tuuti nga torop pour jaxase ñu. Ñun ñëpp ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah la ñu am. Benn adversaire la ñu am, mooy yéeféer yi weddi Muhammad Rasulullah ak Allah. Léegi nag yéen yéen a am problème ak Muhammad Rasulullah ak Allah. Bu leen lijjanti suñu méthode yi ñuy jaar ak suñu méthodologie, bu leen lijjanti suñu règle yi ñuy jaar. Yéen kay encaissé leen rek te ngeen assumé. Exposer ma problème yi nga am ak miraas ci aaya miraas yi nga jàng, ne ma problème bii laa ci am. Ñemeel li ngay def. Question bi nga ma laaj, tontu naa ci. Question yi ma la laaj ba léegi tontoo ko ci. Léegi xaaral ma laaj, ma joxaat la beneen question ngir Yàlla. Te bii nag bëgg naa nga dimbale ma ci. Bu fekkee yële dafa da nga cee gàttañ lu, parce que dafa mel ni dégg naa nga ne mbooleem question yoo tontuwul naa jàpp ne da nga koo xamul. Alors dafa am ci miraas lu ñuy tuddee ay mawaane, mooy li nga xamante ne moom mooy tere nit mu doon. Bëggoon naa nga exposé, nga wax ma ko ci l'islam, lan mooy tere nit mu doon ci miraasam. C'est la huitième question boo xamante ne ni wax dëgg Yàlla, xam naa bu fekkee ci di la manœuvre dilatoire nga nar a nekkee ak ay indi woon nañ vidéo ak indi woon nañ vidéo loolu. Wax ma lan mooy tere nit mu doon. Bëgg naa nga wax ma ci góor ñi, maanaam le sexe masculin, kan ak kan moo ciy doon ci l'islam. Bëggoon naa nga wax ma ci sexe féminin, kan ak kan moo ciy doon ci l'islam. Dafa am itam lu ñuy tuddee ñuy baare ñenn ñi pour ñu doon. Bëggoon naa nga wax ma kan mooy baare kan ba du doon. Lii tamit ay li ma la ñett yi ma la posé nii ay question miraas li. Dimbale ma ci da nga exposé ma problème yi nga am ak miraas. Je répète la question: lan mooy tere nit mu doon ci l'islam? Sexe masculin, sexe féminin, bëgg naa nga limal ma kenn ku nekk kan moo ci doon ci ñoom. Kenn ku nekk bëgg naa nga wax ma lan moo ci doon. Ñan ñooy baare ñan ba duñ doon? Ñan ñooy baare ñan ba duñ doon? Ñoo xamante ne seen présence dafay tere keneen doon te mu waroon a doon en temps normal bu ak bu kee absenté. Bëgg naa nga wax ma ko moom itamit. Bàyyi li ngay def bu fekkee ñeme nga waxtaan bi te bëgg nga ñu avancer. Mais bu fekkee da ngaa nar a nekk fii ba 1 heure du matin jot pour ñu bañ a jàll ci deuxième sujet bi, wala bu fekkee sujet bi nga indi woon da ngaa amatul lenn loo ciy wax, acceptel ne amatoo lenn loo ci wax, ñu close sujet bi, ñu jàll ci deuxième point, parce que am na beneen deuxième point bu ñuy xaar. Je répète mes questions balaa temps bi di jeex. Expose-moi tes problèmes, les problèmes que tu as avec le miraas. Ñooy laaj ko fan la Yàlla juumee, fan la diine islam juumee, fan la yonent bi juumee. Wax ma lan la mazahibul islam yi wax ci miraas. Xamoo ko, nee nga xamoo ko, nañ la ko jàll, nañ la ko nangul. Question yi ma la laaj récemment, exposer ma lan mooy tere nit mu doon, point yi nga xamante ne wala mbir yi nga xamante ne su amee day tere nit mu doon. Ñaareel bi, sexe masculin, sexe féminin, kan ak kan ñoo ciy doon. Ñetteel bi, ñan ñooy ñi nga xamante ne seen présence dafay baare ñeneen ñi ñu doon, ñi nga xamante ne dañuy xijaab ñeneen ñi. Lijjantil ma loolu, incha Allah.
Gars yi, partagé, tapoté leen live bi ngeen partagé ko. Tapoté bi yomb na de.
Macha Allah. Aywa góor gi, bisimilah, jël say 5 minutes.
Ah, Ceddo Murid, maa ngi lay gis ngay reetaan de. Mbaadu cheikh bi ngay reetaan? Mais cheikh bi daa mel ne yaa ngi onk de. Nu mu demee noonu? Xanaa daa am foo dugg, dañ laa sëf. Mbokk ceddo yi, dindi leen sëf gi ngeen sëf sëñ bi, dindi leen sëf gi. Sama gars yi, dindi leen sëf gi nag. Doy na, doy na, doy na. Sëñ baa ngi onk. Yéen tamit nag, milliardaire, dindil sëf gi. Doy na, doy na. Mbokk maa ngi yuuxu, déggoo ko muy onk. Nee na ma lan mooy xawma lan ak lan, kan mooy tere kan mu doon. Ku góor dugg na fii, génn fële. Mbokk, xanaa déggoo li ma la wax? Mbirum miiras dara laa ci xamut. Aaya bi kott laa ci xam, li ci Yàlla wax ak xadis bi wala joxoon sànq. Xadis bi wax na, aaya bi wax na. Xadis bi nee na la nga def li la Yàlla sant. Ñu dellu si li Yàlla santaane. Li Yàlla santaane lan la? Li Yàlla santaane mooy wàll yim joxe leer na. Ma lay laaj wàll yi ngay boo ngay daw, nga may daw dawloo booba léegi. Mbokk, mënoo maa daw dawloo. Man ak yow ñoo toog nii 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 nii, sorante wuñ. Buñ nekkoon ci réew mi sax mën naa la ñàkk a gisati. Ah mbokk, mais nag sori woo nag te nga bàyyi onk yi, jàpp si rek. Du fekkee ne da ngaa nar a jooy si panel, mën nañ dagg waxtaan bi. Man bugguma jooyloo kilifa. Yow kilifa nga si réew mi. Fi mu toll nii damaa xaw a Réew nii tuuti. Waane kilifa nga, bu waxtaanu jeexee sama kilifa ngay nekkat. Loolu xam ko bu baax, dégg nga. Ñun suñuy problème bul ko lijjanti. Waa ji kay amul cardio, xam naa wax ju bari ji moo ko taabalay xëxërloo. Bul onk, bul onkati, jàpp si rek. Bu leen lijjanti suñuy problème. Waa jeex na mbokk, yéen a koy waxal seen bopp. Maanaam yéen nangu ngeen, yéen ku nekk, yéen ku nekk xam ne kii nii àndut ak keneen ki, waane bu xeex ñeneen ñëwee moom da ngeen di booloo nag toog naan waa ñun ñoo bokk liñ gëm. Maanaam de l'extérieur, ci biti, ñi nekkut jullit dañuy yaakaar ne jullit yi ñoom ñépp a bokk luñ gëm. Te moo ne chiite ba bu dajee ak sunnite ba dañuy xeex. Am na ñoo xam ne nag moom ay chiite lañ, ay sunnite lañ. Du ma tudd nag tur, du ma tudd tur, waane am na ñoo xam ne chiite lañ, sunnite lañ. Am na ñoo xam ne coraniste lañ, sunnite lañ. Coraniste ak sunnite moom mosuma gis ñu xeex, waane chiite ak chiite moom mës nañoo xeex. Bu fekkee ne yéen seeni problème seen biir la, mbokk bi fi yonente bi bawoo, nañ ko fàttali, jullit ñi dañoo rayante seen biir ñoom ñëpp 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 ñëpp. Xulafaa rashidin xawma seen ne ngeen xalifa yi nga xam ne dañ leen a gindi, ñoom ñëpp a rayante seen biir. Bu leen ko di fàtte. Léegi laaj naa la wàll yi, nee nga kenn ki benn lay am, xawma lan, xaaral ma xool ko sax lan la wax, benn paar lay am. Mbokk, benn paar moom mooy lan? Doo ko leeral li aay bi wax, bu ko tudd. Góor ñaata lay am, jigéen ñaata lay am, loolu laajuma la ko. Fii góor amu fi, ay jigéen képp a fi nekk, ñetti doomi jigéen la fi bay. Nga may laaj nguunu ngaana nan lay doon ne man ma lay laaj ci lii nii, nga ne doo ko tontu ba noppi naan ma yow yaa jàngi woon, yow yaa jàngi woon, waaye yow da ngaa ragal a tudd yow wàll yi liñ wax. Ku nekk nee ma kii li lay am, kii li lay am, kii li lay am. Bii mooy mujj gi ma la koy laaj. Bu fekkee ne nangu woo ko wax nga bàyyi. Ragaluma wax la gaaral la lan mooy jafe-jafe bi, lan moo lënt ci aaya bi nii. Dama la koy gaaral. Doo toppee li Alxuraan wax ci aaya yi nii, mbiiraas mi du jaar yoon, munta ne, munta ne, maanaam lim def munta ne, munta ne, munta ne. Mi ngi mel ne waa du ma ne mi ngi mel ne sax da ngay jëli, maanaam munta ne li aaya bi wax moom munta ne moom. Yaa ngi fi nekk nag naan waa buñ ko séddalee du desee, daa am kuñ ko war a jox. Li ma lay wax nii desut, bul jàpp. Maanaam yow yaa ngi jéem a indi yeneen problème di lëre ñi nekk ci suuf naan leen waa gis ngeen moom xamut dara ci miraas, xamut luy kalala omatunde, xamut luy war jaabi, xamut luy wax ma lu ma xam. Mbokk, indi nga beneen, yokkaan nga si beneen, xaw ma WhatsApp zap, xaw ma WhatsApp, xaw ma am na beneen boo si yokku, xaw ma lu mu doon. Bokk wax ma lu ma xam, xaw ma ci dara sa yooyu noonu, ma zob bi lan la si wax, xaw ma si dara, na leer sa bopp. Waane aay yi moom boo si génn moom doo si génn. Li sa Ibnu Kasir wax ak li ca keneen wax, indi ko bu la neexee, waaye lijjantiwuma ko. Li aaya bi wax moom dafa leer. Aaya bii moom musuma gis aaya bu gën a leer leen ci Alxuraan. Ak lanaat leneen loo fi waxoon bu nekk fay bon, loolu waxoon naa la ko ba noppi. Na am jégalu balaa temps bi di jeex na waa indil loolu yi, doo ko indiwul rek ma indil la ko te nga bàyyi onk yi. Jaajëf, jëlal ma may la li des si 20 simili yi, mën naa la ko may nga.
Baax na. Léegi xam naa comme pour mbokk yi fàttaliwaat.
Wala mën ngaa def sax ay salaatu ala nabi nga dëfal sa xol. Man it waaw, man moom jarul may naan ndox, daa mel ni mi ngi baax. Ah, wala gis nga ma naan tuuti ndox. Dafa lay salaatu ala nabi nga defal sa xol, ñu dugg si waxtaan wi. Doo ko joxewut rek ma joxe ko, joxe ko rek wala ma joxe ko. Maa ngi jégalu, Cheikh.
Waaw kay mbokk mi, sa temps jeex. Li nga xam naa di fàttaliwaat mbokk yi rek li nga xam ne moo nekkoon thème bi, ñu duggaat ci thème bi te bàyyi yenn détails yi, te ñu wax li nga xamante ne nii moo concerné waxtaan bi, te ñu bàyyi yenn détails yi incha Allah, parce que ay kilifa it ñoo nekk ci suuf di déglu. Waaw, Seydi Cheikh Baye, bisimilah, jëlal say 5 minutes.
Jërëjëf Seydi. Xam naa di fàttali mbokk yi déglu rek, xam naa ne ñoom ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Ñaari nit ñooy waxtaan, kenn ki di wax ci thème bi biñ commencé ba léegi, kenn ki di wax ci jëmmi adversaire am ak di taaxuraan ak def yu kenn xamul ak di def ay manœuvre dilatoire pour gagner du temps, parce que xëy na temps biñ ko jox dafa bëri ci moom. Question bi ma laajte woon mooy na ma exposer problème yi mu am ak miraas ci l'islam. Ci ngoon moom moo fi waxoon dafa bëgg a waxtaan ci miraas ci l'islam. Ma ñëw def sama introduction. Sama première question bi ma ko njëkk a laaj mooy na ma indil aaya yi wax ci miraas. Deuxième question, na ma wax lan lay hadis yi wax ci l'islam. Troisième question mooy na ma wax mazahib yi lan lañ wax ci l'islam. Quatrième question mooy na ma exposer le problème yi ma am ci l'islam, ci miraas ci l'islam. Question bi ba léegi c'est resté sans réponse. Maanaam damaa am benn problème ak benn affaire te ñemewu maa wax problème bi ma am. Yaa axi, Boo ñemee rek waxal problème bi nga am. Posé nañ fi ko fi ay question yoo xamante ne gis ngeen ne ñëwaatu ci. Na ma wax lan mooy tere nit donn, yan mbir mooy tere nit donn ci lislaam. Da ngay wax ci miraas, nañ wax ci miraas, ñu bàyyi détails yi, na góore. Voilà, mbir yi dafa war a góore yaa fi amul hors sujet. Ay xalif diw ray nañ ko, xalif diw dañ ko ray ak jullit ñi nangam, d'accord ñoo loolu hors sujet la, nekkul suñu temu tey. Da ngeen di bàyyi ba beneen bis ngeen jàpp te ngeen ñëw ñu wax ci. Tëb di dal bi du fi am tant que yéen a ngi wax ak Cheikh Baye. Bu dee keneen ngeen di wax ak kooku mën na leen ko accepter, mais bu ngeen di wax ak Cheikh Baye moom xam leen ne point bi dañ koy topp ba mu sës. Da ngeen posé ay question bi, da ngeen tontu ay question. Ku mënul tontu ay question nag moom boo nga teggi ko fi. Na ma wax lan mooy mawaani ay, maanaam lan mooy tere ni doon ci miraas ci l'islam. Sexe masculin ak féminin, na ma wax kan ak kan ñoo ciy doon. Ñan ñooy ñi nga xamante ne seen présence dafay tere ñeneen doon. Xanaa lii leer na comme question la ngir Yàlla. Ñan ñooy ñi nga xamante ne seen présence dafay tere ñeneen ñi doon? Lan mooy liy tere nit mu doon? Sexe masculin ak féminin, kan ak kan ñoo ci war a doon? Aussi simple que bonjour. Te sànq waxoon naa fi lenn loo xamante ne nii daanaka moo taxoon ma posé question yi ma posé woon yëpp, te su ci tontu woon rek mu leer. Mooy ñun Yàlla su waxee dañuy jël, yonentu su waxee dañuy jël, ay boroomi xam-xam suñ waxee dañuy jël. Te boroomi xam-xam yooyu da nga koy commencé ci saxaaba yonentu bi, jaare ko ci taabiina yi, jaare ko ci atbaaw taabiina yi, ñëw ba ci boroom xam-xamu mazahib yi ak fuqaha yi nga xamante ne bind nañu. Te ñooñ ñooy leeral ay miraasu nguunu ngaana, ñooy leeral ay baatu kalaala, ñooy leeral yeneen ak yeneen. Ku xamul yooyu yépp nag nangu ne xamul ko, d'accord, acceptel nañ la. Donc ton ignorance est ta plus grande excuse bu ñu lay mën a jox. Sa ñàkk xam mooy excuse, mooy njëggal lu gën a mag lu ñu lay mën a may. Bis ni ki tey xam leen ne ab jaahil la rek. Beneen yoon buy wax ngeen xam ne jaahil mooy wax, ngeen xam fi ngeen koy classé. Waaye daal sama question ça reste: exposé ma problème yi nga am. Lan mooy sa problème ak miraas? Dangaa waxoon ñu wax ci miraas, wax ma lan mooy sa problème ak miraas. Tontul samay question: ñan ñooy baare ñan, lan mooy tere nit mu doon? Sexe masculin ak féminin, kan ak kan ñoo ciy doon? Ngir Yàlla te nga bàyyi manœuvre dilatoire yi ak waxi naxa saxandang yi nga xamante ne amul benn rapport ak sujet bi. Ñi ngi perte temps te mënoon nañoo avancer ci lii, lijjanti ko en 30 minutes, jàll ci leneen, ndax am nañ yeneen sujet bu ñuy xaar. Foogoon naa ne wax dëgg Yàlla da ngay ñëw def yëfu góor, mais li nga nekk nii di def kenn xamul lu mu doon. Voilà, borom xam-xamul islam yi, su dee xam nga li ñu wax, indi ko. Su dee li Yàlla wax da nga ci am problème, génneel problème bi nga ne ma problème bi laa ci am. Su dee xamoo problème bi nga am nag, am nga problème waaye xamoo problème bi nga am, assumer say responsabilité, nga ne mbokk yi, man de am naa problème ak miraas waaye xaw ma problème ban laa am. Bu ko defee ñu jéggal la, xam ne da ngaa problème mu xel moo la jàpp peut-être. Voilà.
Macha Allah, Seydi Cheikh Baye. Léegi góor gi, bisimilah, ñëwal jëlal say 5 minutes.
Jaa jëfate mbokk mi, naanal ndox, dafa lay salaatu ala nabi bala ngay ñëwaat. Am nga jot ngir mën a naan ndox, def salaatu ala nabi. War nga fee mën a julli sax ñaari ràkka, ñaan Yàlla mu jàppale la si waxtaan wi, nga jéem ko xam fooy jaar, ndax soxla nga ndimbalu Yàlla ci waxtaan wi tey. Dina doy waar de. Mu ne ma ban jafe-jafe nga am si aaya bi? Mbokk, loolu wax naa la ko bu 15 yoon. Aaya bi laa la wax nga indil ma ko, nga lànk. Jox ma ku nekk wàllam ci mbir mi, nga lànk ne doo ko andi. Maa ngi doo gis jullit bu ragal a wax waxi Yàlla, maanaam waxi kim ne mooy Yàlla. Jullit bu ragal a wax Alxuraan, maa ngi koy doo ko gis. Yow yaa jàngi woon, yaa boobu léegi yaa ngi may laaj yi ngay laaj, xam nga ngir lan la? Ngir wane ne waa ji ngeen di waxal xamul dara ci li muy wax. Mbokk, dama la ko loolu maa la ca jiitu. Xam-xamu miraas owuma ko, li Alxuraan wax laa xam. Ñaari aaya laa yor, mu ne kii lii la war a am, kii lii la war a am. Dugg ci ab xadis, mu ne topp leen li aaya yi wax. Buñ toppee aaya yi, mbir mi munta ne. Nga naan ma ay na góore. Man awma jafe-jafe ci sama kàddu jigéen, loolu awma si jafe-jafe. Waxin wi tamit awma si jafe-jafe, ndax yow da ngaa yaakaar ne yow yaa gën jigéen. Man awma jafe-jafe si loolu. Man ak jigéen gëmuma ji gënuma jigéen, jigéen gënuma. Góor ak jigéen ñoo yem fa man. Yaa ngi dégg?
Fii ngeen fi toog, ñu indil leen ku jigéen, ku jigéen ki yéeg ne day wax ak yéen, ngeen naan gis ngeen dañuy yónnee ay jigéen, ñoom dañuy làqatu. Waaw, xanaa ngeen rus sax ay jigéen, xawma ndax da ngeen a xeeb jigéen. Fii la ami nekkoon, xawma kan ak kan ak kan, ñoom ñëpp doon waxtaan, maa ngi doon déglu. Ngeen naan moo ne buñ ñëwoon lim tour ne marquage dina mën a wax ak yow, kii dina mën a wax ak yow, lim ba mujjee ku jigéen ki ne Emi sax dina mën a wax ak yéen. Maanaam Emi moom, ah, dañ koo tuutal moom, xamuñu kan moo gën a jàng de, waaye ne Emi sax dina leen mën a tontu. C'est tellement révélateur. Wax jooju noonu day wax lu bari. Yaa ngi ma doon wax ma damaa tàmbalee dër ma onk yi bàyyi ko, dangay def ñaari ràkka, xam naa nga ñaan Yàlla mu dimbali lee nga xaw a gindiku. Ñi ngi perte temps mbokk, ñi ngi perte temps, ndax dama laa laaj ay aaya, dama laa laaj, laajuma la sax aaya, wàll yi rek laa la laaj nga bañ. Li Yàlla wax du fekkee ne yow da nga see am jafe-jafe indi ko, waane bur ko ragal a joxe. Wax naa ñaari aaya yi léegi, laaj naa la ko, laajaat la ko, laajaat la ko, laajaat la ko, nangu woo ko génne. Ngay wan nit ñi naan waa xool leen kii ni jàngut, naan ma ay wax. Beneen bi, xaaral, beneen bi am na boo mu mujj wax sànq, bindoon naa ko, xaaral ma xool ban lan nan la ko tuddee sax. Ma waa niix, ma waa niix. Lii moom xanaa lii moom lu mu doon, luy ma waa niix, luy ma waa niix mbokk, lu lii moom ma waa non, lii moom xawma ko, lii moom xawma ko, lii moom mënuma see tontu. Baat bi moom maa ngi koy doog a dégg sama àdduna. Léegi bàyyil ma jox la mbir mi. Sagam laaj naa la ko ba sonn, maa ngi doon laaj xaar nga indi ko ngir ma mën la ko bindal. Laaj naa la ko ba sonn, indi woo ko. Léegi bàyyil ma bind ko, doo leen mënee def en grand. Kon ku góor la, ku góor, góor la, góor moo fi bawoo, mooy néew bi, néew bi. Waaye dawlo ji ku góor la, ndeysaan, góor la, xam naa da doon liggéey ba faatu. Yàlla da koo teg lu diis nag, ndax góor moom ci lislaam day liggéey rek ndeysaan ngir dundal njabootam. Aka metti, aka metti. Jigéen moom day toog rek ca kër ga moom ndeysaan. Léegi mu ne la ñetti doom yu jigéen, ñett i doom yu jigéen, ah, benn baay, seen yaay wala as ak wala ndeyam rek, wala ak jabar ji. Ñoom ñi ñëpp ñu ngi dund te ñoo ko war a doon. Ma ne la lii lan la si Alxuraan wax, nan lañ koy doon, ku nekk lan mooy wàllam, nga lànk ne doo ko wax. Baal ma wax ko cool ngir waxtaan wi mën a tijji ko. Mbokk yi, gis leen ne man maa tijji waxtaan wi, maa ko gañe foofu. Ah, waa ji daa ragal a wax aayaam bi. Kii nee na ñaaru ñetteelu alal ji lay am. Ñetti doomi jigéen ñi, ñaari ñetteelu alal ji la ñuy am. Ñetti doomi jigéen képp lañ. Baay bi juróom benneelu alal ji lay am. Yaay ji juróom benneelu alal ji lay am. Jabar ji juróom ñetteelu alal ji lay am. Leer na. Léegi boo noppee nga ñëw ñu defaat ko. Daa mel ne gis nga jafe-jafe bi fi nekk tey rek nga dee. Demal nga julli ji.
Waaw kay mbokk yi, xam naa nag li may wax ni lii man la engagé. Lii moom vraiment du débat. Lii du débat. Débat mooy ñaari nit suñuy waxtaan, dañuy waxtaan lan bi ci njëkk mooy respectante, beneen bi ci topp mooy di indi ay argument, beneen bi ci topp mooy di tontuwante ay question. Cheikh Baye du n'importe qui bañ koy forcer ngir mu waxtaan ak koo xamante ne ni amul lu ñu benn njariñ. Lii du débat, lii du débat. Léegi nag yéen mbokk yi ci suuf, maanaam Cheikh Baye suñ bànneex la topp rek ba ñëw ne day débat kii. Bu dee da ngeen a d'accord mu continuer, ngeen wax waaw. Bu dee da ngeen bëgg ñu dog débat bi, ñu dog ko léegi, parce que lii man moom lii du débat, parce que vraiment lii du débat. Cheikh Baye du n'importe qui boo xam ne dañ koy indil koo xam ni mu ñuy muy yéej ji, te en plus respecté nañ Cheikh Baye ngir bëgg lu ñu neex doo nga tax. Waaw, kon mbokk yi ci suuf yëpp dañoo sàkk ngir ñu arrêté débat bi. Lii du débat. Waaw, bëgg a waxtaan nag ba du tax ñuy jël suñ nit wala suñ kilifa di ko ñàkk loo fayda ak yu ñàkk. Man mii sax traité nañ ma fi Nicki Minaj, mais yooyu garaawul, xañ na xaste moom góor bu baax du ko def. Kon lii du débat, nañ ko arrêté, arrêté nañ ko, jeex na.
Yeneen mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci suuf, ku bëgg a yéeg mun na def demande yéeg. Bi ci njëkk, Cheikh Baye, ma ñun man maa ngi lay baalu àq bu baax, man maa ngi lay baalu àq, ndax lii bu amee Yàlla ak ñun la. Tey topp suñ kii dong moo taxoon nga nangu koo def. Ñu ngi la ciy baalu àq bu baax a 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 baax. Wax dëgg fa Yàlla, lii du débat, ndax lii moom ak yabaate leneen la daal.
Waaw.
Waaw Cheikh, waaw,
Maanaam lii moom man damaa amoon appel léegi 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 laa ci yem, waaye wax dëgg Yàlla lii moom maanaam dafa sagare bopp, dafa sagare bopp. Bu fekkente ne góor gi day wax xam-xam, maanaam day wax xam-xam, waaye même mbokkam yi sax ñoom bu nu amee dara ci respect xam nañ ne lii mu def nii xeetu yàqu la, te du jikko ju rafet encore. Xam-xam dafa am valeur, maanaam lu ñuy respecté la. Te man maa ngi doon ñaan rek ngir Yàlla suñu Cheikh Baye mu bàyyi mu jox ma débat bi ma yëgal ma def ko. Te moom mu àndu man mi nga xam ne ab dongam laa ma def débat bi. Léegi góor gi li muy teg nii moon ko ne xamul tous ci lii muy def. Cheikh Baye dakaa bañ a fekk si ci méthode bi, mais bu ko ci fekk si woon léegi tey mbir yi leer. Lii du dara. Lim teg nii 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 nii, lim teg nii nii nii, masala bi mu teg nii nii nii, lii du dara.
Léegi kii sëñ
Lim yàq lim jàpp ne masala bi ak damm da ci am benn damm amu ci.
sëñ Sëñ acte, xaaral sëñ acte, may ma tuuti rek, may ma tuuti, ma la ko ñaan Yunus, may ma tuuti. Biraan, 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 maa la bëgg a lonk yéeg Biraan. Xaaral, xaaral, bu tëjee micro yi rek. Ana Biraan? Biraan, defal demande wala ma lonk la. Birima, ma naan Biraan sax, Birima. Modérateur, lënkal ma Birima. Birima yéegal, Birima lonk naa la. Birima, Birima yéegal.
Mais fii daa
Fees na, jël na place am.
Non, may ma Lourdes, may leen ma, may leen ma, xaaral. Kan Birima yéeg na wala?
Birima yëwal yéeg.
Birima, Birima, envoyé naa la demande. Birima yéegal.
Nii moom.
Xaaral rek.
Mooy li naan yabaate daa bëri façon quoi, tey laa ko gëm. Mohamed du yéeg, du yéeg de.
Non, Birima, xaaral. Birima, envoyé naa la demande nag, yaa fekkee yaa gis nga ko.
Peut-être day liggéey wala dara ba mënul yéeg.
Non, liggéeyul, sànq yéegoon na si kaw Birima. Parce que Birima sànq bi ñuy wax sa mbokk mu nekkoon si kaw dammel su ma juumu ñoxoy ko dagg, da ngaa yéegoon tamit metti lu ko ni parce que ni ñu ko def na bokkul ci respect. Man la maa ngi jéggalu parce que góor gi li ñu li mu moom moo sàkk woon débat bi barki démb. Démb Cheikh Baye ne ko nañ ko commencé léegi, maa ngi ba 5 heures du matin, mun ko noot da bëgg a tëddi parce que dafa yàgg trop. Kii lu Ousseynou bàyyi leen ko, bu leen ko wàccee, mu ni ko léegi na bàyyi ba suba. Démb la ko waxoon nañ bàyyi ba suba, mais Cheikh Baye déggu loolu 19 heures, ñu jàppaatoon ko tey. Sart yi ngeen tegoon góor gi mooy débat bi si wàllu miraas ngeen di wax, yaa proposé boobu, Cheikh Baye proposé la xadis bi ngeen di wax chaque jour ni benn mag bam 53 ans, ñeneen ñi ni 56 ans, ñeneen ñi 63 ans, takk xale bam 6 ans wala 9 ans. Góor gi ku waxal Yàlla te Yàlla tax wala ku waxal seen maam yi ci ay valeur, saboté nga gën a def. Li tax ma ni saboté nga gën a def, parce que yaa ngi naan demal julli ñaari rakkaak, demal nga naan, demal nga def salaatu ala nabi, bool ci kafa ki saboté ki reetaan nag.
Ay bàyyil onk bi ay
yooyu. Xaar rek, xaar may lu may ma rek, may ma rek. Yooyu yëpp noonu jàpp naa ni c'est respect bi nga am laa wax de, bi nga xam ne am nga ko si ab baay, parce que nee ko même bu débat bi jeexee après nekkaat sa kilifa, xëy na âge, xëy na moo la mag si âge, wóoruma, mais waroon nga ko mën a jox respect tamit si débat bi, même boo ko joxul sax jox respect sa mbokk yi nga xam ni xëy na ñoom nga fi teewal, wala sa mbokk yi nga xam ne ay Sénégal la comme yow, nit ak mu xama jullit ak li la dara, nit ak moroomu nitam rek, respect bi ñu war a jox, xam ne ñi lay déglu du ñuy bàyyi ma, ki ngay waxal tamit du bàyyi ma. Dugg nga si wàllu moom ci jëm boppam ji, attaqué nga si ay yoon yoon, tontu la, xaw ma loo gëm, yenn saa nga gëm li, yenn saa nga dugg lii, te loolu nekkoon débat bi fekk si loolu, te jàppoon naa loolu uti si woon dara.
Ñaare bi da ngaa xam da ngay teg indi ay nangam bi nga waree ñëwee, war ngaa teg lii mooy problème bi si miraas bi. Alquran lii la, fii dafa juum, ñu xool ba xam alquran a juum wala yaa juum. Mais da ngay junj teg ni dafa juum te juum te mënu ko indi, bëgg Seex Baay ñëw ne la lii moo juum. Seex Baay gëmul ne alquran am na njuumte. Yow mi gëm ne alquran am na njuumte, yaay dikk ni fii dafa juum, fii dafa juum, juumte yaa ngi nii teg. Su ko Seex Baay mënta défendre ñu boo xam boobaa alquran a juum. Mais vraiment man mi tàllaay, vraiment man bett nga ma moom, parce que musuma la xam si façon bii nii. Boo dikkee façon bii nii, xaste, reetaan, kaf, saboote, sama temps li def may naa la ko, yaa ngi onko, yaa ngi lii, yaa ngi lii, utiwul dara si débat bi. Dugg si jëmmam ji ay yoonu yoon. Am na ñoo xam ne gëm nañ sunna, gëm nañ cheikh. Kan moo fi indi wax jooju noonu? Ay xulafaawul arba dañoo rayante seen biir. Débat bi ndax day xulafaawul arba. Point bi ngeen tegoon xadis bi la ak kii bi, mais pourquoi nga ñëw attaque si loolu lépp? Mun maa comprendre quoi. Man jàpp naa ab débat bu ñu koy def day nekk si respect, mais pas attaquer jëmm nit ki war dugg yo point yoo xam ne bokku ci woon te desewoon ngeen beneen point. Mais nii ngeen ko defee nii, gars yi ñoo yey na arrêté, parce que dafa dem a dem ba amatul sens, ndax li ngay wax kenn mënu koo xam. Tegal say point ni lii ak lii mooy njuumte gi, lii laa gis ni njuumte, lii laa gis njuumte la, mu expliqué la. Mais nangam nuñ koy miraas wala nangam nuñ koy miraas, waxal fi alxuraan fi mu juume. Mais attaqué jëmm nit ki, jógee fa attaque, duggaat si saxaaba yi seen biir, loo xam du débat bi, jugaat fa, duggaat fii, duggaat fi naan Cheikh am na ahlu sunna lii. Mais loolu mooy lan? Def loolu woon ponk débat bi. Nga baal ma nag, wax sa dëgg Yàlla nga baal, mais tey moom da ngaa jum carrément.
Léegi mën naa tontu wala?
Man mii nii wax naa mu man mii tuddee na ma fi Nicki Minaj, tuddee na ma fi Nicki Minaj, te bu dee làmmiñ bu ñaaw dëgg gënuma koo def. Mais xaj na nag l'islam bi ma wax ne ma bu may wax naa wax yow moo tax ba du ma ko def, tëlewuma ko nag. Waaw, te maanaam lii dafa nekk manque de respect total, manque de respect total total, parce que tey ku mel ni Cheikh Baye tey, man wallahi alazim yàgg naa bëgg a dog débat bi, mais ñu ci suuf laa xamul ndax man li may yëg ñoom ñu ngi ko doon yëg wala problème boobu laa amoon.
Léegi Mohamed.
Moo tax bi ma demee ma dem ba benn instant dama ko mënatut a muñ, ma xam ne lii nii du lenn lu dul ak reewande kese la. Parce que benn koo xam ne da nga koo fekk si biir këram, mu ëpp la xam-xam fuuf, gën laa siiw, gën laa yaru. Ñi nekk ci panel bi, bu dee 5000 personnes ñoo fi nekk, 4900 virgule nangam yëpp moo leen fi tax a toog ngir déglu xalaatam. Ngay wax ak moom, mu lay wax ak yow si yar, ci respect. Yow heure boo yëkkatee sa kàddu, yaa ngi versé nit ñi, parce que yow ci suñ diine lañ la may ne nañ si waxtaanee. Kon kay nga war a xam ne kon ñii nii ay nit lañ, mais naa wax ak ñoom ci yar, mais di ñu offensé ay baat yoo xam ne man bu dee suñ jëmm yi sax man amul problème. Mais Cheikh Baye, à partir tey, képp ku bëgg a débattre ak moom, buñ defee 10 minutes gis na débat woog moom ci yar amul nii amul nangam, dañ koy dagg. Da ngeen di wax ak moom ci yar, cër bi mu leen jox moom ngeen koy delloo. Waaw, munoo yéeg ngeen gis nga tey kàddu yi ngeen di wax Mouhamed ay sa live dafa maandoog dafa nangam, da ngeen di nekk nit rek. Live bi Mouhamed moo koy taal, mais ëppalewu si kenn, ndax live bi ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp. Da ngeen di nekk ay nit, ñu xajal leen ci panel bi di waxtaan ak yéen. Su dee ne da ngeen ñëw da ngeen di jaay reewande, am na lu jiit lu lislaam jiital suñ diggante bu yàgg. Waaw, daa am nag lu tax dong nag ñuy rafetal ak yéen. Da ngeen di mën a yaru, nekk ay nit, ngeen nekk ay nit, ñu toog di ànd ak yéen di waxtaan, di kaf, di ree. Ñun nangu nan ngeen wax, ñu waxtaan ak yéen ci suñ diine. Bu dee ne nag reewande ngeen di indi, ñu dem ak yéen ci reewande. Gënoo leen fee réew kenn, gënoo leen fee ñàkk kenn kersa.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Léegi bàyyi ko moom moo xam lu muy wax, góor gi moom.
Ma wax si Mohamed, maa ngi jégalu.
Mohamed.
Alkaati, may ma rek ma wax, may ma rek ma wax.
Góor gi noonu, may ma tuuti. Non, defal naa, may ma tuuti.
Jàpp si
Mohamed, kii normalement warul waxaat fii, dafa war a wàcc. Loo koy may muy waxaat, muy continuer di saboter?
Saboté wu ma fi kenn.
Wallaay warul wax. Waroo wax parce que
Wallahi loolu mooy dëgg
Loolu mooy dëgg.
Doo nit, amoo respect. Nit ñi bu ñuy waxtaan, respectel sa bopp. Bul la neexee bul respecté Cheikh Baye sax, bu la neexee yaa xam, mais respectel sa bopp. Ay nit toog di leen déglu, yow nga nekk ci débat di wax ay waxi dof rek. Yow doo xalaat sax. Mais joxal cër sa bopp.
Alkaati, may ma tuuti Salaamaaleykum mbokk yi.
Xaaral ma daaneel da nga pare nga ñëw. Ndax kii Khalid.
Waaw.
Bu leen ko joxaat parole mu fi nekk di wax. Kii xam ngeen ko yéen ñëpp, ñàkk respect. Ma sànq rek maa ngi doon wax Cheikh Baye warut débat kii.
Non, ñoom ñoo ko xamul.
Parce que kii amul, Même suñu débat keroog lii la fi doon wax, ay wax yu ñàkk teggin. Moom daal bu saagawul Yàlla, saagawul yonent bi, moom xolam du fiix. Moom ci lii rek la nekk, yéen xam ngeen ko. Ay seen Yàlla da doon garaaw garaaw lu loolu mooy lan? Yow débat lañ ñëw, da ngaa wax ne yow am nga ay problème yow mun a créer ci Alxuraan. Allez-y, doo ko génne, génneel seen problème. Nga nekk fii di wax ci ay jëmm, di wax wax yoo kenn xamul, wax yoo xam ne xale yu ndaw yi sax jombal nañ ko seen bopp. Nga bëgg nekk fii di sonal nit ñi. Waxal xam-xam, ñu la ñu di déglu. Waxal sëñ bi. Kii bu leen ko bàyyi fii muy wax, bul ko joxaat baat kàddu. Boo ko joxaatee dafay continuer rek ñu wax muy ñàkk teggin yooyu di ko nit ñi di ko déglu. Lii la bëggoon te am na ko. Wàcce leen ko live bi te bu mu fi yéegaat, na dem si live am yéen mu continuer yëpp lam doon def.
Yunus,
amul benn respect.
Même tuuti, s'il te plaît. Salaamaaleykum mbokku jullit yi, maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di tàmbale samay kàddu ci jéggalu Cheikh Baye. Cheikh Baye, ñu ngi lay jéggalu bu baax a baax a baax a baax, mbokk mi. Waaye bu ngeen seetloo bi débat bi tàmbalee, juste dama tàmbalee bind ne Cheikh Baye bul ko fekk si ci lu mu lay woo. Mu ngi lay woo ci ay invective, mu ngi lay woo ci ay dagg santé, bu ko ci fekk si. Li mbokk alkaati wax dëgg la, kii bu leen ko joxati kàddu, wàcce leen ko panel bi, ñun jullit ñi ñu waxtaan suñu biir, parce que am na lu bëri loo xamante ne ni man personnellement bëgg naa ko partager sama mbokk jullit ñi ci li jëm ci yéeféer yi. Bu ngeen seetloo ñuy daw di débat ay El Hadj ay ñoom Keita, man mi panel bi du ma ci yëg, parce que man du ma débat ak ñoom, man ak ñoom du ñu débat. Mais bu ngeen gisee loolu, c'est parce que ñun dañ leen a xam. Bu ngeen gisee tamit ñu jël panel bi, taamu panel bi di fi ñëw, c'est parce que ñoom xam nañ ni yéen xamu leen leen, wala boog xamu leen maanaam ci ñaawteef gi nga xamante ne ñoom ci la ñuy dox. Kii mënta respecter Cheikh Baye, c'est très normal, parce que ku jël Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko taf sa panel, di wax ci moom xeetu wax bu ñaaw boo xalaat wax ko ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mënoo respecter Cheikh Baye. C'est de bonne guerre, c'est de bonne guerre. Kii bàyyiwul kenn ku gëm Yonent bi, bàyyiwul Yonent bi, bàyyiwul kenn ku gëm Yonent bi, muy Serigne Touba, Alaaji Malick, Baye Niass, Baye Niass ci yem. Bàyyiwuñu benn kilifa diine, ay wax yu salte la ñu teg seen kaw. Mënul respecter Cheikh Baye, c'est normal. Moo tax Cheikh Baye, ñun ñoo ngi lay jégalu, ñun jullit ñi nga xamante ne ñun ñoo sollicité woon débat bii, dégg nga, ba di fi ne di tapoter di commentaire, ñun ñoo ngi lay jégalu Cheikh Baye, di la ñaan nag Yàlla dafa la xolu muñ, parce que lii metti na. Waaye gis ngeen gars yi, il faut ngeen xam ne ñii nii duñu ay nit yu am kersa, duñu ay nit yu rus, parce que ñu ëpp ci ñoom ay góor jigéen lañ, dañ koy nëbb, ay borom ñaari tur lañu, xamu leen ko nag, duñu wane seen tur. Te Ceddo Murid Saadix bi mu fi yégee sànq wax na lu am solo, mooy bi mu naan nañ exposer seen identité, nañ wax lan lañ gëm, ñoom ñooy kan, nan lañ tudd, biñ nekkee jullit nan lañ tudd, buñ génne ci lislaam nan lañ tudd, duñ ko mës a wax, kenn ci ñoom du ko wax.
Xaalit, Xaalit, doguma la de, waaye billaahi gis ngeen ni ñu fi ñëwee nii da borom panel bee leen ëppee rab fop.
Dëgg la.
Amoon na ay temps doon fi ñëw, ñu jékki-jékki woon ñoom ñëpp raaraat nañ dem rek, seen bés mi ngi ñëwaat léegi, ñu may yeneen gars yi ñu participer. Ibn Hazm, bismillah, Lunus.
Comme que ñun tàmbale ñëw, damay daanal rek ma wàcc.
Waaw, Daanal léegi après Lunus.
Tàmbale nañ ñëw ci panel bi. Waaw, mel na ma daanal, mais bale ma daanal.
Ok, waaw, bismillah, bismillah.
Comme que ñun tàmbale nañu ñëw ci panel bi, léegi ngeen gis ñu commencé daw panel bi. Waaye rek du wàññi dara, panel bi da koy yokk, ndax jullit ñi dañ ko ni di ñëw fii, ngeen leen di leeral muy leer seen bopp yi. Ñii ay doomu xaram lañu. Maa ngi jégalu.
Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xaaral tuuti ma am lu ma leeral. Mais man sama critérium bi ma tegoon fii anamu gain. Xaaral ma am lu ma seet. Daa am lu may leeral quoi, te foog ma bind nit ñi gis ko. Ok, voilà, benn. D'accord, donc débat bi buñ ko seetaanee, li ñu gis mooy Cheikh Baye dafa def première prise de parole. Prise de parole boobu mu wax ci biir waxam, mu junju ni erreur mathématique, daal ni góor gi miraas moom mënoo ma ci indil lu bees, lépp loo ci wax boroom xam-xam yi résoudre nañ ko il y a plusieurs siècles. Li nga ma ci mën a wax mooy benn jugement moral nga ci mën a def ni góor moo ëppale jigéen, loolu c'est injuste, wala kon boog nga ni ñu Alxuraan dafa am erreur mathématique, parce que ñi koy wax bëri na. Ku yàgg suivre débat bi dans l'interreligieux di ngay gis problème ñu koy exposé lu bëri nii Alxuraan dafa am problème mathématique et tout. Yóbbu ma grand écran parce que damay taal sama caméra dans quelques secondes.
Donc loolu mooy wax ji nga xamante ne moom la ñu wax. Léegi ngóor si bi mu demee ba ci biir gis ni on l'attend au tournant, sa waay jiitu na ko ci li mu naroon a wax yépp, xam na li mu naroon a wax yépp ba njëkk ko ko wax, amatul lu muy wax. Gis nga nit ci biir débat, sa adversaire bu waxee fi nga jëm si day prévisible ba mu ëpp, du coup dootoo amate loo wax. Moo waral wëndeelu bi ak jéem a merloo bi, rage bait bi, maanaam jéem a merloo Cheikh Baye pour Cheikh Baye ni ko bàyyi naa wala kii, loolu yëpp loolu moo ko waral quoi. Léegi delloo ma grand écran en quelques secondes, ma wan leen pour joxe élément, comme que duggul woon ci débat bi, ma def benn petit exposé de 2 minutes wala dara, leeral problème bi lan la. D'accord, lii la. D'accord, yéen a ngi gis ah, dañ ni la par exemple dafa am hypothétiquement Alxuraan dafa joxe, mais non, foog ma leeral ko pour justement mu kii benn yoon, parce que xaarloo nit ñi ba pare te joxoo leen du grain à moudre mooy loolu quoi. Léegi li ñuy jàpp noonu di ko yenu, voilà, yóbbu ma grand écran, li ñuy jàpp noonu di ko yenu, jàpp ne problème la, du dara lu dul li. Supposons ñu nekk hypothétiquement ci cas boo xamante ne ni waa ji góor la, donc am nañ ku góor ki mooy l'homme, jabaram, ñaari parents wam ak ñaari doomam yu jigéen, deux filles. Comprendre nga? Léegi ku góor ki moo gaañu, jabaram doon ñaata part lañ wax pour jabar ji sax? Un huitième xaw ma su ma juum. Ok.
Un sixième, un sixième.
Non, jabar ji un huitième, un huit, non.
Ah waaw.
Cas bi nii.
Jabar ki faatu, waaw, un huitième.
Un huitième. Léegi deux parents yi ñaar lañ, ku nekk doon un sixième.
Un sixième, waaw.
Mu des jabar ji, ma jum def fi def, mu des, dama jum, doom yi, doom yi, ñaari doom yi.
ñaari mu des doom
Ok, ñaari doom yi ku nekk doon un tiers. Léegi xam nga lii nii, supposons somme x la fi bàyyi. Léegi normalement su fekkee ku nekk dafa doon, soo sommee li ñu doon, somme initiale bi ngay am. Mais fii doo am loolu, da nga am par exemple kii dafa doon un huitième de x, kii doon deux fois un sixième pas un tiers de x, kii doon deux tiers de x. Tu vois un peu, x mooy somme initiale bi. Donc à la fin li ngay am mooy 3 plus 2 fois 8. Ok, à la fin li ngay am mooy lii ni ngay am plus li ngay am sur x. Léegi da ngay am 16, 16 plus 8 jox la 24, 24 plus 3 jox la 27. Donc 27 sur 24 x nga am, te lii moo ëpp x. Léegi kon fii ne ci aaya bi, Yàlla méthode bi mu ñu jox mënul nekk su fekkee cas bii ni lañ am, maanaam Yàlla daf ñoo digal loo xamante ni mënta nekk. Loolu lañ foog ni ñoom problème la. Yàlla digal la loo xam ne mënoo ko, mënta nekk, loolu lañ foog ni problème la. Loolu moo leen tey déjà li ma leen di njëkk a jàngal, cancre yu bon yi ngeen doon, mooy lii ndigal la. Ndigal mënul am contradiction. En logique, une commande n'a pas de valeur de vérité. Su ma nee El Hadj naawal wala El Hadj toogal wala El Hadj demal marché, loolu amul valeur de vérité. Moo question ñooy am, du nekk vrai wala faux. Naawal amul valeur de vérité, nekkul vrai, nekkul faux, et cetera. Donc lii ndigal la bu Yàlla joxe. Léegi problème bi Kémir yi am mooy Yàlla daf laa digal méthode boo xamante ni ça ne prend pas compte exhaustivement de tous les cas possibles. Am na cas yoo xamante ni munoo def li la Yàlla digal, mais loolu du jeex ci diina ji. Yàlla moo la ni booy jàpp raxasal say tànk ba ci sa dojor. Handicapé bi fan lay raxasee tànkam ba ci dojor? Amu ko. Kon Yàlla jàpp sax ni mu ñu ko digalee, traité wul cas yi possible yëpp de manière exhaustive. Te pourtant jàngal nañu jàpp, nee nañu booy jàpp li ngay def, waxuñu handicapé bi nu muy def. Loolu mooy importance su école de jurisprudence yi. Moo tax Cheikh Baye insisté ci wax ma madahib yi liñ ci wax. Dañoo am ci diina ji, Yàlla daf ñuy jox ay méthode ci diina ji. Jàpp, Yàlla moo ñu wax niñ koy defee, moo ñuy jox mode opératoire bi. Miraas moo ñu jox mode opératoire bi. Mais dañuy heurter ay cas yoo xamante ne ni duñ ko fa mën a appliquer. Cas yooyu ñu ko mënuloon appliquer, loolu moo Yàlla moo tax Yàlla wax ñu topp ulil amri minkum. Ijtihaad la ñuy def, li ñuy wax ijtihaad, littéralement li muy firi mooy effort. Su boobaa dañuy Def xiyaas suivant maanaam ligne yi nga xamante ni moom la Yàlla joxe, ñu résoudre cas bi nga xamante ne ni moom la ñu am. Loolu la ñuy wax, moom la boroom xam-xam yi di tuddee réduction proportionnelle quoi, li ñuy woowee awl. Loolu noonu la ñuy résoudre, loolu la ñuy miraase cas boobu noonu. Yàlla par exemple wax na la boo wooree na nga xaar ba jant bi so nga dog. Nga nekk foo xam ne jant bi du fa soo mukk, nga ne déedéet, waaye Yàlla dafa jum ci Alxuraan parce que wax na wooral ba jant bi so, te am na foo xam boo fa nekkee jant bi du so. Dof foofu la yem bunt. Loolu mooy ñàkk a comprendre lan mooy islam, surtout islam sunnite. Dañoo am depuis ci saxaaba yi la commencé ijtihaad. Boo yeggee ci cas boo xam ne Alxuraan traité wu ko wala saxaaba yi mosuñoo rencontrer problème bi, effort intellectuel u savant yi lañu topp. Lii mooy l'islam. Yaa ngi bind sophisme de la double faute. Wallahi alazim, xamoo lu sophisme de la double faute di firi. Sophisme de la double faute mooy nga ni ma dangaa sàcc, man la waaye yow tamit jaaykatu drogue. Loolu mooy dangaa def, nga ni ma dangaa def erreur, au lieu que ma résoudre sama, au lieu que ma wax ci man li ma def, may wax ci yow beneen mbir bu bon boo def wala beneen erreur boo def. Donc li ngay wax sax xamoo ko, c'est impertinent. Fii nii amul benn rapport ak li may wax fii. Li ñu am mooy Yàlla ci Alxuraan daf ñuy jox méthode wala ndigal yoo xam ne dafay am limite, dañuy toll fu ñu ko mënta defee. Loolu bu ñëwee, méthodologie islam daf ko résoudre il y a 14 siècles, mooy buntub ijtihad. Encore une fois.
Logi maa ngi
Kon ñàkk fayda lii nii, xool, xaaral.
Te loolu saxaaba yi ñoo ko njëkk a réglé sax.
Man noonu baal ma, ma am lu ma leeral rek. Góor gi am na ku fi yéegoon naan ko mu naan dañ maa jax. Léegi xool leen li muy commentaire. Bés boo ko arrêté wul nag, dinañ la miite, bloqué la. Continuel sëñ Majnun, maa ngi jégalu, dama doon wax loolu rek.
Donc lu ñàkk fayda lii nii moom la ñu perdre loowee suñu temps pendant plusieurs heures, toog dañu wax lu ñàkk fayda lii nii quoi. Xamoo leen dara ci li ngeen wax. Yow yaa ngi da ngay relever problème ci miraas, ñu ne la waxal sa problème lan la, nga toog ñaata heure mënoo fexe ba wax problème bi lan la, juste parce que ki nga war a wax problème bi moo la ko njëkk a xam. Am leen tuuti kii quoi, même boo respecté wul Cheikh Baye, nga respecté sa bopp, mais toog di wax di jigéen a jigéen lu di kii. Beneen yoon su fekkee dafay ñëw si pour débattre, nañ ko bàyyi mu débattre ak man, parce que man réew ne mënumaa jaaxal. Bu fekkee réew rek maa la gën a réew.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.